Internet ak auditeurs yu Baol Média FM, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen wax rek dalati leen jàmm ci seen émission actualité commentée. Ma ciy feggoo ak sama doom baay lundi bu jot, mardi ak mercredi, saay bu 12h jotee nag. Di leen wax ne nag heure bi dafa xaw a am tuuti changement rek. Ci koor gi 11h lañ ko doon def, waaye après koor gi 12h la. Ñu jéglu ci retard bi rek, di xam ne rek ngir rek ngir jox leen li nga xam ne moom ngeen soxla, ngir rek wóyal leen seen bëgg-bëgg. Loolu moo waraloon rek retard bi, waaye du leen rek bu ñu sañoon saay bu ñu ñëwee rek da ngeen di kontaan. Kon di leen wax rek dal leen ak jàmm. May nuyu sama doom baay Sëñ Fallou, maa ngi lay ziar.
Warxa, naka mu? Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Maa ngi si jàmm bu baax. Tey dangaa leer de.
Bàyyil, bàyyil, bàyyil wax Man je suis naturel.
ji. Fa demee noonu? Nekk fu jaar.
Non, non, je suis naturel. Kenn jaaru fi, kenn jaaru fi.
Ah waaw, baax Kon daanoo naturel moom.
na. Voilà, asalaamaaleykum. Loo bëgg a foofu nga wax?
Ah non, tey moom da ngaa leer, tey moom da ngaa leer moom.
Est-ce que du wérde beeg yaay, wérde beeg yooyu?
Xëy na.
Voilà, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel sunu émission actualité commentée. Comme ni ko Warxa waxee, du lundi au mercredi yi ànd ak yéen saa su nekk bu 12h jotee. Donc ñu ngi nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi ànd ak ñun ci sunu émission bi saa su nekk, ñu ngi lay bége, di nuyu sunu techniciens yi nga xamante ni ñoom lañ fas yéene àndal ngeen ñuy gis di ñu dégg. Comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, mais di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bàyyi xel. Warxa, ci loo nekk?
Maa ngi nii rek doon na moom sama doom baay. Te nga ñëw oto yi soog man nii daan def sa noir.
Damaa yaakaar kay da nga maa préparé quoi, ni nga xëy rek laal noir.
Bëggante xol lay xol lay.
Ah ah, bul tax gars yi yóbbu ñu gars yi kii.
Ay te ñu jaajëfal ñëpp rek ci teewlu bi ak seetaan bi, di jaajëfal tamit suñu techniciens yi ci réalisation bi ak digital bi, muy Jama ak Koddu, ñoom ñaar ñoo nekk si technique bi. Di leen jaajëfal bu baax suñu jigéen ñu mat góor ñi. Xam naa tey moom studio bi saf na jigéen de. Ay bu jigéen amul woon.
Ay waay, saf na góor tamit di.
Ñetti jigéen benn góor.
Góor ñi ëpp doole nag. La fi baax lépp instant bi ñoom la de.
Wala technique ba rek. Ah, saful woon jigéen nga xam. Sëñ Fallou, ñu ñëw tey ak suñu point yi nga xam ne moom lañ fas Ah, tey de moom, ah, en tout cas saf na politique de.
Ay kaa nga ni wala kaa nga ni? Ah, kon baax na, aca doxalal.
Waaw, tey daal saf na politique, waaye nag avant ñuy dugg ci mbirum politique bi, fi ñuy démarrer mooy câble yu TER bi nga xam ne dañ ko sàcc fële ca cité imbécile. Fa lañ ko rek daal di dagg li nga xam ne moom moo di câble yi, daal di koy sàcc. Ci loolu nag am nañ ci benn vidéo boo xam ne techniciens yi jot nañ ci def ab seetlu que ni que câble yi câble électrique la yoo xam ne moom moo doon tax TER bi di mën a daw yenn vitesse yi. Vitesse su TER bi, xam nga vitesse bi moo tax nit ñi di ko préféré nag, wax fa dëgg Yàlla, gaawaay bi moo tax ñu doon préféré TER bi. Ñi ne nañ sabotage la, ñi ne nañ vol la, parce que am na ñoo xam ne dañuy jël përëm bi di ko jaay. Xam nga câble électrique yi dafay am përëm, te përëm tamit dafa cher.
Waaw, loolu.
Waaw, am na ñu ko jàppee sabotage, am na ñu ko jàppee vol. De toute façon daal xam naa dañuy dem seetaani vidéo bi ànd ak suñu technicien, ñu déglu technicien yi nekk foofu noonu. Bu ko defee ñu ñëwaat ci daal ci waxtaan.
Li ñuy gis ci digg àllu mbaaw, TER bi moo taxaw. Lu ko waral nag mooy ay câble lañu dagg. Kii di directeur APIX ñëw ci bi mu ko yëgee, mu ne ñuy def lu ñaaw seen loxo génnu ci.
Dañu xëcc câble bi, dagg ko, gis ngeen ko nii, dagg ci 60 mètres yóbbu. Ñi ko def xam nañu li ñu doon def bu baax a baax a baax, parce que demuñu ci câble haute tension yi. Fi ma taxaw nii am na ay câble haute tension yi ma jege, demuñu foofu, laaluñu loolu, dañu jël câble yóbbu câble yi.
Bu ñu sukkandikoo ci ñuy liggéeyee ci wetu fii TER bi di jaar, ñi def ñaawteef yi ay xaaju guddi la ñu ñëw. Bi ñu ko daggee ba pare, li lañ fi bàyyi mu nekk jaasi ak si grillage bi nga xamante ni dañ ko takk. Fi la ñu jaar ngir dugg ci biir fi TER bi di jaar, te loolu wóorul.
Train bu demee boo xam ne système bi nekkul fiable, nga dagg câble bi, train bi dugg ci biir zone bi, ñaari train mën nañu mbëkkante.
Câble yi ñuy dagg nag day tax ba TER bi suy jaar ci raay bi bañ a mbëkkante ak beneen bi. TER bi nag nank lay daw, vitesse am wàññeeku bu baax a baax.
Train bii daw nii 30 kilomètres la, mi ngi nii, parce que ci zone bi la ñu daggee câble bi ba mu dem ba ci kanam, mu soog a dawaat ci vitesse normale bi. Ci bële voie gis ngeen ko, dafa jaar léegi daw ci yoon normal bi, ci voie normale bi. Pour juste ngeen comprendre, lii moo xewoon démb ci guddi, ñu waroon ko wax sénégalais yi.
Directeur APIX ne graaw na lool, wante li xew kenn mënu ko teg ci ñàkk kaaraangay bërëb bi.
Am na 238 gendarmes yuy surveiller TER. TER nag, 38 gendarmes yuy surveiller TER.
Image yi ñuy gis ci digg àllu mbaaw, TER bi moo taxaw. Lu ko waral nag mooy ay câble lañu dagg. Kii di directeur APIX ñëw ci bi mu ko yëgee, mu ne ñuy def lu ñaaw seen loxo génnu ci.
Dañu xëcc câble bi, dagg ko, gis ngeen ko nii, dagg ci 60 mètres yóbbu. Ñi ko def xam nañu li ñu doon def bu baax a baax a baax a baax, parce que demuñu ci câble haute tension yi. Fi ma taxaw nii am na ay câble haute tension yi ma jege. Demuñu foofu, laaluñu loolu, dañu jël câble yóbbu câble yi.
Bu ñu sukkandikoo ci ñuy liggéeyee ci wetu fii TER bi di jaar, ñi def ñaawteef yi ay xaaju guddi la ñu ñëw. Bi ñu ko daggee ba pare, lii lañ fi bàyyi mu nekk jaasi ak si grillage bi nga xamante ni dañ ko takk. Fi la ñu jaar ngir dugg ci biir fi TER bi di jaar, te loolu wóorul.
Train bu demee boo xam ne système bi nekkul fiable, nga dagg câble bi, train bi dugg ci biir zone bi, ñaari train mën nañu mbëkkante.
Câble yi ñuy dagg nag day tax ba TER bi suy jaar ci raay bi bañ a mbëkkante ak beneen bi. TER bi nag nank lay daw, vitesse am wàññeeku bu baax a baax.
Train bii daw nii 30 kilomètres la mi ngi nii, parce que ci zone bi la ñu daggee câble ba mu dem ba ci kanam, mu soog a dawaat ci vitesse normale bi. Ci bëlee voie gis ngeen ko, dafa jaar léegi daw ci yoon normal bi, ci voie normale bi. Pour juste ngeen comprendre lii moo xewoon démb ci guddi, ñu waroon ko wax sénégalais yi.
Directeur APIX ne graaw na lool, wante li xew kenn mënu ko teg ci ñàkk kaaraangay bërëb bi.
Am na 238 gendarmes yuy surveiller TER. TER nag 36 kilomètres la, mënuñ def benn gendarme ci chaque mètre, ça fait 36 000 gendarmes. Sensibilisation, conscience, yar ak teggin moo ko yor.
Bi li xewee, ay technicien nag woo nañ leen ngir ñu defaraat yàqu-yàqu yi. Train bi nag mu ngi daw nànk-nànk. Porté nañu plainte jëmale ko ci X.
Voilà, porté nañu plainte jëmee ko ci X. Boo déggee X nag mooy plainte boo xam ne xamuñu ki def, waaye def nañu plainte bi ngir bis bu ñu enquêté ba xam ki nga xam ne moom moo def, ñu mën ko rek daal di teg ci yoon. Sëñ Fallou wax na ko, nee na mënuñu chaque un mètre ñu teg fa gendarme, mais li ñu mën mooy ñu sensibiliser population bi, sensibiliser leen te xam ne TER bi nekkul teeru Macky Sall, nekkul teeru opposition, nekkul teeru kenn, mais teeru sénégalais yi. Ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko war a sàmmal suñu bopp. Mais nekkul loo xam ne dañ naan kii moo ko fi def nañ ko saboté, wala tamit yow am nga soxla, amaana am nga soxla xaalis, xalaatoo leen lu dul dem ci li nga xamante ni lii nii mënoon na sax rey nit, mënoon na rey nit, parce que ay câble électrique la, te ñi ko sàcc tamit duñu ay como, comme ni ko technicien bi waxee neen duñu ay como, parce que am na ay câble haute tension te demuñu ci câble haute tension yi, mais dañoo dem ci câble électrique yi nga xam ne nekkul ay câble haute tension, ñu dagg ko.
Jërëjëf Warkha ci information bi, comme ni nga ko indee ak ni nga ko dégloo tamit. Mu nekk loo xamante ni tamit jàpp naa ne amul kenn koo xamante ni war na ko mën a rafetlu, parce que lu ñëpp bokk, yaakaar naa kenn rek bu ci defee benn sabotage rek day daal di laal ñëpp. Day mel ni tamit askan bi ba léegi comprendre ñu li nga xamante ni ñoom ñoo ko moomal seen bopp ak li nga xamante ni kenn moo ko moom. Ndax dama koy gis souvent lu bëri bëri ci réew mi, des fois dañuy mere ki nga xamante ni mooy président, dem di yàq stade wala ñuy yàq bien public yi nga xamante ni ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Alors que loolu nag heure bu amee taxaw sensibiliser nit ñi dafa jot pour ñu comprendre en réalité li nga xamante ni moom moo nekk ci réew mi. Li nag comme mën nañ ko jàppee sabotage, mais aussi nekk na loo xamante ni aussi ma ñàkk civisme la tamit, parce que nit ki, man jàpp naa ne tey li nga xamante ni boo ko defee pour sa bëgg-bëgg bopp tax nga def ko tey ba mën ci lor ñu bëree bëree bëri, ndax d'après ni mu ko waxee, boo ko déggee, ñu bëri mën nañ ci gaañu, parce que TER bi mën nañu mbëkkante genre yooyu. Kon te bu ñu demee bay choisir TER bi ci lu mu gaaw moo tax ñu koy choisir, yaakaar naa ne choisir ñu ko rien que pour choisir ko. Te au début tamit bi TER bi door, y a des critiques yoo xamante ne amoon na fi, parce que gars yi ñu ngi naan soxlawuñu ko fi, genre et tout ça. Kon tey bu lii nii amee, ku nekk tamit day jàpp ne ba tey mbiru sabotage boobu, mbiru critique boobu amoon ba tey ñoo bàyyeegul, mën nga jàpp loolu, mais ne signifie pas que tamit loolu laa wax que ne ñoom ñoo ko def. Mais en tout cas, de toute façon daal, mooy que ñoom waroon nañoo xoolaat beneen stratégie bu dul tey jii taxaw di yàq li nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Xaalisu réew mi lañ ci def, defuñu ci xaalisu Macky Sall nii xaalisu keneen.
Xaalisu askan bi la, xaalisu askan bi ñu def ko pour askan bi jariñu ci, pour askan bi gis ci seen bopp, mais pas pour askan bi jëlaat ko di ko yàq daal. Je pense que daal mënoon nañu xool, mais de toute façon daal, comme que am na ba pare, nañ topp enquête bi ba lu leen résultat yi jox tamit, ñu teg ñoon ci yoon, parce que lu ñëpp bokk la, te lu ñëpp bokk kenn waru ko bàyyi kenn.
Dëgg la, lu ñëpp bokk kenn waru ko bàyyi ak kenn, waaye tamit est-ce que tamit duñu xoolaat ñi nga xam ne ñoom ñoo yore, ñoom ñooy saytu wàllum yoon ci réew mi, ñu xool tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllum technique bi, parce que nee nañ ñu ngi koy surveiller. Donc policiers yi ñu jël ak gendarme yi pour ñuy saytu wàllum sécurité wu TER bi, ñoom ca gaar ba rek la ñuy yem. Mais dañu waxoon que ni tamit TER bi fépp fu muy jaar dafa am ay caméra de surveillance. Donc caméra de surveillance yooyu noonu, lan lay jariñate bu ñu demee bay ne lii sàcc nañ ko, jël nañ ko, xamuñu kan moo ko jël? Bu ñu demee tamit ba ne lii ay câble électrique la, parce que bi ñuy indi TER bi, li ñu waxoon mooy que ni câble électrique yi ku ko jege mën na la rey. Kon naka lañu def ba sàcc yi ñëw ba dagg câble yi ba yóbbu ko te rayu leen tamit? Loolu tamit jar na enquête, parce que ñi ngi naan sabotage la, ñi ngi naan ñoom ci seen biir nañ xoolante waat ci seen biir ñoom ba xam est-ce que du ñoom ñoo ko jël, parce que am na yenn yoo xam ne moom ku ko xam dëgg moom moo koy def fa ñu jaar ba jël ko te kenn yëgu ko, kenn gisu ko tamit jar na saytu de.
Waa, xam nga ñoom bi affaire bi di door, dañ leen def ay vidéo di ko jàngal askan bi, pour askan bi xam nan la ñuy def ba yéeg ak bu ñu wàccee nan la ñuy def ba wàcc, parce que am na ay lieux yoo xamante ni boo fa jaaree affaire bi daf lay mange, genre yooyu. Loolu moom ñun ñoom ñoo ko jàngale woon ba askan bi comprendre nan la ñuy def ba yéeg, nan la ñuy def ñu wàcc.
Ba bu leen jéggi raay beeg yooyu.
Voilà, loolu tamit jàpp naa ne man personnellement, man tey awma fitu dem di dagg ay câble genre yooyu, parce que comprendre ma en réalité affaire bi fan nga mën a jaar ba dagg ko. Kon lu ci mën di am, maanaam lu nit gàtt gàtt xel xam na ne ki ñi ko def am nañ ci benn maîtrise boo xamante ni moo leen permettre tey ñu dem dagg câble yi. Ñi ko def nag, maîtrise boobu ñu ci am ne signifie pas que maanaam ñoom ñi ko doon def peut-être ñoom ñoo ànd, ñoom ci seen biir ñoo ko def. Ne signifie pas ça, parce que loo def ku nekk it am na ñeneen ñoo xamante ni peut-être mën nañ ci am xam-xam te duñ ko appliquer. Day nekk loo xamante ni peut-être xam-xam bu ñu dencal seen bopp la.
Mais côté sécurité bi, sécurité ba est-ce que doy na tamit surveillance bi? Ana caméra de surveillance yi ñu doon wax?
Waaw, parce que tamit sécurité bi mënul doy d'après ni mu ko expliqué, parce que wax nga ko léegi ni mënoo mètre bu ne nga def fa benn gendarme, loolu c'est impossible, mënul nekk. Ndax am na autre chose yoo xamante ni tey ji sécurité war nañ koo renforcer ci réew mi, yeneen côté yoo xamante ni war nañ faa mën a yokk sécurité. Caméra de surveillance yi moo leen ci mën a jàppale, te jàpp naa ne war na fa mën a am tamit, te jàpp naa ne am na fa. Man loolu laa jàpp. Kon dañuy def enquête, peut-être mën naa jàpp ne enquête bi foofu lañ sukkandiku pour trouver ñi nga xamante ni ñoo ko def. Jàpp naa ne daal bu fekkee en réalité ñoom moo leen tax a jóg, mbir mi du nekk loo xamante ni ñi ko def dañ koy def ci hasard ni kenn du xam ñan ñoo ko def, parce que buñ ko bëggee xam mën nañ koo xam ci ay minutes. Bu fekkee caméra de surveillance mu ngi fa ak yeneen ak yeneen, mën nañ koo xam ci ay minutes buñ ko bëggee xam. Buñ ko bëggul xam nag, c'est autre chose. Li nit ñuy wax, est-ce que kon du nekk dëgg ci seen biir la, ñoom ñoo ko kii genre, te bu boobaa tamit kenn du ko weddi, parce que li war a leer ñëpp xam ne lii mën na leer, leeraloo ko, bu boobaa dañuy jàpp ne kon mbir mi daa laal ci biir, parce que Sénégal noonu lay doxee. Li nga war a leeral bu laalee sa côté da nga koy lëndëmal, mais bu fekkee laal sa côté, laal koo xamante ni jàpp nga ne tey bu ko boo ko leeralee mën nga koo xañ ci kiyam yi mu nekk, bu boobaa da nga koy leeral. Mais quant à bu fekkee yow nag personnellement doo ko bëgg a leeral, peut-être loolu tamit mën na nekk ci ñoom, mais bu fekkee ne moom bëgg nañu mu leer, moom mën na leer ci ay minutes. Waxuma waxtu demee, ay minutes mën na ci leer.
En tout cas war na reer, te ku ko mënti def tamit, xam naa ni moom bu fekkee jubluwu ci yàq tamit, waroon na xalaat avant mu koy def que ni ay bakkan mënoon na ci ñàkk. Moom si jëmmam, moom mi ko doon def, xëy na nag amoon na ay matériel ak yooyu noonu comme ni nga ko waxee, ndax am na yenn yoo xam ne moom ku koy engagé ba di ko def rek, amaana am na ci xam-xam. Boo ko xoolee ba xoolee, am na yenn sàcc yoo xam ne des fois sa kër sax dinañ la sàcc sàcc goo xam ne danga naan kii ku xam kër gi la.
Non, am nañ ci xam-xam. Non, am nañ ci xam-xam, mais xam nga des fois war xaar day am ay mbir bu jógee. Peut-être ku nekk gis-gis bi muy am mën na jàpp ne maanaam am nañ ci xam-xam. Ça veut dire que ñoom kon ci ñi ko àndoon di liggéey la. Non, non, ne signifie pas ça sax, mais Sénégal dafa baaxoo léegi da ngay mën sa métier ba pare, métier boobu ñu xëy dàq la fa, ñu xëy jële la fa.
Des fois wax naa ko, da ngay nekk
Wala nga jàng ko ba mën ko, duñ la jël.
Très bien, nga nekk benn militaire, ñu xëy dàq la. Xam nga am na pexe yoo xamante da nga koy amal sa bopp. Léegi bu la saytaane ëppee doole, nga nekk koo xamante ni tey da nga bëgg def ay njublang, je pense que ne kon da nga def njublang yu nekk, parce que di nga xam ni ngay rey nit, di nga xam ni ngay kii. Léegi loolu yëpp mën na ci am. Mais de toute façon, li mu bëgg a wax foofu mooy bu ñu bëggee mu leer moom, caméra de surveillance bu dee mu ngi fa, bu ñu fekkee bëgg nañ mu leer, dina leer. Te caméra de surveillance moom, lu nit gàtt gàtt xel xam ne am na fa, parce que dénoncé woon nañ ko ci au début bi, waxoon nañ ko fa.
Xanaa au moins ñu sol masque.
Voilà, mais buñ ko bëggee jàpp, une heure de temps mën nañ ko jàpp, mën nañoo xam ñan la. Jarul affaire bi di ñu koy ñu koy ñu koy
En tout cas procureur nee na enquête bi gaaw.
Parce que dafa war a gaaw, xam nañ ne enquête bi mënul gudd, une heure de temps mën nañ cee trouver ñi ko jàpp, ñi ko def. Parce que ñi ko def nekkuñu ci ay cuune, nekkuñu ci comme man mii. Ndax li tax nekkuñu ci ay cuune, demuñu dem di dagg comme par exemple li mën a arrêté TER bi, déedéet, dañoo dem dagg li koy yéexal. Maanaam câble yi ñu dagg, c'est-à-dire que day yéexal.
Da koy ralenti.
Voilà, maanaam ni mu daan dawee, vitesse bi ñu ci soxla woon dootu ko daw, ndànk lay daw. Loolu mën nañu dem ba mbëkkante. Ça veut dire que kon xam nga ki ko dagg, ñi ko dagg am nañ ci xam-xam, duñ ci ay cuune. Léegi comme que ñoom duñ ci ay cuune, dagg nañ ko. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko doon saytu, matu leen pour mën a contrôler loolu lépp. Mais am ngeen ay caméra de surveillance yoo xamante ni ñoom ñoo leen di accompagner ci li nga xamante ni yéen a ngi koy saytu. Nañ dem ci caméra de surveillance yi contrôler loolu.
Léegi yow, loo xalaat ci ñi nga xam ne moom nee nañ du sàcc, du affaire de sàcc, ki ko def jubluwu ci sàcc, mais sabotage la ci jublu? Am na ñuy dem sax ba di ci joxoñ baaraamu tuuma waa opposition bi nga xam ne ñu bëri ci ñoom dañ doon saboter TER bi muy soog a kii.
Waa, xam nga mbir war xaa heure bu jógee rek, ku nekk am na droit pointer fa ko neex. Waaye li may faral di wax rek, nit buy pointer na koy pointer ci ay réalité, parce que cause bu jóg ñu ne dañuy def enquête, enquête bi feeñagul, xamagoo kenn nga bëgg a jël pointer. Te souvent loolu heure bu amee yu mel ni heure bu amee, opposition bi dañuy jël pointer ko état, état bi jël pointer opposition bi. Parce que wax na
Maanaam état bi ak opposition bi daal, kenn ku ci nekk lu dal ci sa kaw rek da nga koy jël Gis ko sa morom.
Très très bien. Parce que boo xoolee au début, nee naa la bi mu TER bi mu dem di commencé, am na ñoo xam ne ñu ngi leen critiquer naan lii Sénégal soxla ko, am na leneen lu mu gën a soxla que lii. Kon ça veut dire que ñoom bu ñu bëggee appuyer foofu, ñoom itam bëgg a pointer mbir mi kenn, problème day ñëw. Te alors que comme que ñu ngi def enquête, enquête bi feeñagul, bu ñu pointé kenn, nañ jàpp ne mbir mi yëfu sénégalais la. Sénégalais yi ñoo ko war a régler, ñu xam ñan ñoo ko def, parce que sabotage la tamit, sabotage la, ndax li nga xamante ni askan bi ñoo ko moom, état bi jël ko investir ko pour askan bi, yow nga dem di ci sàcc wala ngay saboter. Loolu du loo xamante ni personnel la, lu ñuy régler personnel, mais pour Sénégal moo tax ñu koy régler. Kon nañ ko régler, def ci enquête boo xamante ni tey jii dina mucc ayib, bañ xam ne mbir bi mu amee, ñi ci war na taxaw, taxaw nañ ci, def ci seen liggéey, liggéey bi war ba tey jii ñu am ci résultat, mais pas ku nekk toog naan état bee, waa ñi far ak état bi la.
Opposition te bu ñu enquête Bu jibee rek, boo tëbee tëb rek ne diw la, amaana mën na làq ñi nga xam ne ñoom ñoo def.
ñee naan nekk ci opposition. Waaw.
Parce que ñëpp dañuy concentré wu ci diw moomu alors que du ñooñu.
Parce que lu jóg Sénégal Maanaam Sénégal léegi dafa dem ba lu jóg ñu politiser ko, maanaam di ci dugal affaire de politique, affaire de doyadal nit ki, affaire de xeebaate.
Nañ ko xool ba ci ñoom ci seen biir sax.
Surtout tey jii lii nii, xam nga tey bu ñu jógoon tey ne waa opposition bi la, tey yow personnellement da ngay jëppi waa opposition, parce que da ngay xam ne lii suñu yëf la, waa opposition bi dem sàkkal ko pexe.
Ñoo yàq sama yëf ngay wax.
Voilà, opposition bi tamit bu ñu jógoon tey ne ñoom ñoo ko saboté ba pare bëgg koo tuumaal ñeneen, ñoom itam dañuy commencé xeeb waa APR ñoom ñooñu. Ça veut dire que jarul politique, jarul di koy politiquer, nañu ko teg ci raison yi nga xamante ni ci la amee, maanaam cause bi ni mu amee. Yow nañ gis ñu sàcc ko, ñi ko sàcc xamaguñ ko, ay caméra de surveillance mu ngi fi, ay gardien mu ngi fi, ñu yoroon wàllu sécurité bi. Nañu dem foofu noonu def enquête bi, trouver ñi ko jël, ñu teg leen ci yoon, après mu jeex. Mais pas ñu koy politiquer, jarul ñu koy politiquer di ko moomale kenn te enquête bi ñëwagul tamit.
Jarul ñu koy politiser daal, yow daal da ngaa
Ak ki war a def enquête am nga koy nga mu ne prip nga ne ko ñee la nu muy defee. Waaw, dañ koy bàyyi mu liggéey.
Waaw, loolu la, mais ki war a de enquête am moom, de toute façon dina xam fa muy commencé ak fu muy jeexale.
Nañ ko bàyyi mu liggéey. Moo gën te ñu bàyyi seen caaxaan yi, muy opposition bi, muy pouvoir, nañ bàyyi caaxaan yi ñuy dugal ci bopp askan bi. Xaalisu askan bi la, askan bi ñoo ko moom, nañu xool ñi ko yàq, ñu teg leen ci yoon, mu jeex.
En tout cas suñu alal la, te bu ñu ko yàqee tamit suñu alal lañ koy defaree waat ak kum ci mënti doon. Loo ci yow mi ko sàcc sax, loo ko sàccee, boo demee di ko jaay, xaas ba nga ko jaayee dinañ coppati ci la nga ko jaayee, ñu defaree waat ko. Suñu alal la ak suñu alalu morom. Te bu fekkente ne ni ka ko jël xëy na soxlaas boppam moom moo tax mu yàqal ay junniy nit yoo xam ne tey ji waroon nañoo xëy jël TER bi daal di àgg seen barabu liggéeyukaay nu mu gën a gaawee, mu ralentir ko. Àq boobu noonu dina ko dal. Ba pare tamit bu fekkee loolu la ci jublu woon, nekkul loo xam ne raison la, ndax des fois nit dina def loo xam ne du raison la mu koy layalee, du raison, parce que tey ji bu ñu ko jàppoon, li gën a yéema mooy te mu ne damaa amul woon lii, damaa amul liggéey, damaa amul laa, te loolu du raison. Même boo amul liggéey, domaine ba nga am compétence, boo ci amul liggéey, am na leneen loo mën a def, ndax am na ñeneen ñoo xam ne jànguñu ci domaine boobu te ñu ngay liggéey leneen. Nit ki ak lu mu mënti doon rek, sàcc moom du lay.
Sàcc ak tappale ak wax lu dul dëgg. Bu ci kenn ut raison naan damaa ñàkk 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 moo tax ma koy def. Loolu du raison. Mais Sénégal, askan bi dañoo tàmm heure bu ñu meree Macky Sall, maanaam dem attaqué yenn bërëb yi yoo xamante ni ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Nga xamante ni bërëb yooyu Macky Sall même bu wàccoon sax du ko yóbbaale, ñun ñoo ko moom. Ñun ñoo tàmm loolu di ko def. Loolu noonu nag, il faut que askan bi yeewuwaat ci, xam ne ñun lii ñoo ko moom, suñu yëf la, nañ ko sàmmal suñu bopp. Même bu ko Macky Sall sàmmul, ñun nañ ko sàmmal suñu bopp. Mais pas ñuy mere Macky Sall rek dem di attaquer lii yoo xamante ni ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Après ban njariñ lay am? Suñu xaalis lay jëlaat def ko ci. Loolu ban njariñ lay am léegi? Xaalis bi muy jël di ko ci defaat, suñu xaalis moo ciy demaat, ñu pare yàqaat. Xool nga stade bi ñu koy inauguré, jour bi ñu koy inauguré, jour boobu lañ commencé di sànni xeer. Loolu lan lay nirool? Doo comprendre ñun benn instant ñun ban askan lañ yor, lan lañ bëgg.
Dañuy mer, mais fañ war a fajee suñu mer du ko fa fajee.
Dañoo xam.
Dañuy dem feneen fa nga xam ne buñ ko yàqee ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax da ngay gis parfois ay manifestation am, ñuy jël ay bus di leen taal, bus yoo xam ne ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ci dugg. Yàggul ba Macky Sall génn palais dugg bus.
Waaw, Macky bu doon jóg tey yooyu yëpp da ko fi bàyyi.
Waaw.
Alors que ñun léegi bu ñu meree Macky, dañuy dem attaquer li nga xamante ni ñun ñoo ko moom, da ko fi bàyyi, suñu xaalis la ci def. Léegi ñun ñu yàq ko, mu pare jëlaat suñu xaalis defaat ci, ba pare sax day jël suñu xaalis def ci ba pare te naan budget bii laa ko defaree, te alors que sax demewul noonu. Te boobaa ñun ñoo rey suñu bopp.
Léeg-léeg sax mu am ay surfacturation.
Voilà, léegi Voilà, léegi
ñun ko waxee ci TER bi. Déjà ñun ñu ngi jooy xaalis bu dem ci TER bi naan dafa am surfacturation, li ñu annoncé ak liñ ci def bokkul. Ba pare ñuy ëlbatikuwaat di ko yàq.
Ñu dem yàqaat. Lañ koy defaraat mooy ëpp lañ ko defaree woon bu njëkk. Loo ci man?
Te defar bi du gaaw sax bu muy.
Askan bi il faut que ñu yeewu tuuti te bàyyi seen caaxaan yi tamit. Non, dañoo war a yeewu de.
En tout cas askan bi dañoo war a yeewu. Ci loolu sax la ñuy defee rek suñu transition, daal di jàll ci mbirum parrainage beeg législative yi. Tey moom suñu plateau dafa daal di saf sàpp politique.
100% politique ngeen ne ah.
Daanaka rek, ndax parrainage yi, am na ñoo xam ne dañu leen a bloqué, ñoom moom carrément moom duñ bokk moom.
Bloqué maanaam ñoom dañoo jàllul quoi.
Waaw, ñoom moom jàlluñu moom. Xam nga Examen day am ñoo xam ne dañuy jàll premier tour, am ñu dem deuxième tour, am ñoo xam ne moom dañ leen a ajourné.
Lu tax jàlluñu? Dañoo liggéeyut wala?
Xëy na dañoo matlewut peut-être askan bi.
Askan bi leen doyloo.
Waaw, ñi leen doyloo dafa ñi leen doyloowut dafa ëpp ñi leen doyloo, xëy na loolu la. Pour ñu dem assemblée.
Kon Dañuy góorgóorlu rek. Pour beneen yoon, yoon yemul si benn.
Waaw, dañuy góorgóorlu rek. Ku ci mel ni Bougane Gueye Dany daal. Ak Adama Faye goro Macky Sall. Waaw, tey de moom xanaa Macky moom kenn du ko wax moom day sëy sëy bi.
Ah, Macky de.
Frère première dame.
La Da nga xam lu mu ci jublu.
ñu rejeté ko. Kon kay est-ce que du lool dañ ko kii rek?
Lu mu ci jublu da nga kaa xam.
Ah. Dañ ko rejeté parce que dafa matalul.
Politique la. Loolooy cause bi.
Waaw.
Ah, yow loolu nga gis quoi.
Dafa matalul.
Ah, daa matul.
Xam nga Mënoon naa sëy sëy bi.
Mais man loolu laa jàpp daa matul Comme que yaa indi sa kaa kay, li nga jàpp man loolu laa jàpp.
Bàyyi ko loolu rek bu ko mu kii.
Ah, Macky.
Non, tey moom kenn du wax Macky dafa segere parce que tey ah frère première dame ngi nii dañ ko rejeté.
La wàcce, ah?
Waaw, Serigne Mboup moom.
Est-ce que est-ce que Frère am la, est-ce que son kii rek Sall rek
Waa Kaolack tamit. Non, mais waa Kaolack tamit war nañ lijjanti seen mbir de. Lu tax ñu doyloo Serigne Mboup mu nekk maire? Ba pare mënuñu ko parrainer mu nekk député. Loolu tamit jar na kii de. Pourtant moom dafa nekkoon député parce que dafa bëggoon nekk député parce que dafa xalaatoon ni moom maanaam moom politicien yi, xam nga moom nekkul kii, bokkul ci kii yi politiciens yi. Léegi nee na moom dafa doon xalaat ni Politiciens yi bu ñu demee.
Bokkul ci lan?
Moom du politicien.
Lan la?
Nu mu tuddati, économiste la.
Ah, du politicien Serigne
Waaw, Serigne boobu, waaw, Serigne boobu moom ci wàllum kii lay jaay, nu mu tuddati, comme ñoom Cheikh Amar.
Ah, ci yooyu la nekk. Moom ab Donga daara la daal.
Waaw, ci yooyu la nekk. Waaw, dongo daara la, waaw, moom kii woon, mais dafa doon xalaat ni nu mu tuddati, xam nga candidat kii la woon. Candidat individuel la woon, moom moo yor taxawaloon na benn mouvement am, mais dafa doon xalaat ni moom bu toogee croiser les bras, parce que avant muy toog daf ne woon moom soxlawul député, mais nekk maire defaraat Kaolack, moom loolu la soxla woon. Mais bi mu toogee moom xalaat na ni su toogee croiser les bras bàyyi politiciens yi ñoom ñu dem assemblée, xëy na lañ fa war a toogee duñ ko fa toogee daal, dañ fay nekkal seen bopp. Léegi moom Proposé na, mais parrainage bi matul.
Matul.
Waaw.
Léegi
Fadel Barro aussi.
Est-ce que tamit moom la mu waxoon La mu waxoon, gars yi jàppuñu ko ci loolu?
Matul.
Xam nga tey Sénégal tamit dañoo yeewu de, askan bi. Li nga leen wax la ñuy jàpp, leneen loolu wax jàppuñu loolu.
Ba pare boo leen xasee ba wax ñaari wax moom, ñu
Dootuñu la gëm ak loo mën di nekk.
Waaw, wax waxeet de moom.
Waaw, wax waxeet boobu nag, buñ ko bàyyiwul, askan wi am seen ful la, ñoom ñoo seen ay carte d'identité de. Askan bi dematuñu, dikkatuñu, dañuy toog di suivre nit ñi.
Ay nandite la.
Voilà, léegi nag li nga leen di wax yow, ah, mu nekk en réalité ci yow. Nga toog ba ci yàgg soppi loolu, wax leneen. Dañ lay seetaan. Nga askan bi kii Dañ lay seetaan, mais li nga leen wax moom, ñu xool ko, mu gis, ñu gis ne muy dëgg ci yow, bañ fekk si la ci.
Xool ba xam.
Boo ko soppee rek, pare nañ ci yow. Askan bi nelawuñu de. Peut-être ñoom politiciens ñoo jàppee askan bi dañuy nelaw.
Moom mu dem assemblée.
Mais dañ leen waxtoon loolu.
Léegi Bougane nag?
Bougane demul. Ah, Bougane.
Bougane jàllul de. Mais Bougane. Bougane coalition bu mag la yor, Bougane waroon na jàll de.
Xam nga yëf yi tamit Xam nga yëf yi tamit man Bougane jàpp ma woon sax ne dina bokk ci ñi naan dina bokk ci ñi naan maanaam du jàll ak yooyu.
Moom dañ ko
Man jàppoon naa ne maanaam moom sax duñ ko laajaat di ko may ay délai naan ko pour nga matal. Pour man day jàll directement parce que tamit
Moom de nee na mooy troisième force politique, par force moo ko doon.
Voilà, mouvement bi mu yor, wax dëgg Yàlla, du mouvement bu ndaw. Te bu demee ba mouvement yu ndaw yi ñëw rek commencé am benn kii ci réew mi en tant que Bougane tamit, loolu day xaw a xoromu, maam day xaw a compliqué. Bougane daal xam naa ne moom.
Nañ dem nañ dem déglu Bougane, réaction Bougane après.
Macky Sall Macky sonal na ko de.
Ma xam suñu technicien bi Yaanu Code moo ne ci digital bi ak réalisation bi, ngeen indil ñu réaction bu Bougane Gueye Dany. Bu ko defee ñu déglu ko, daal di ñëwaat continuer.
Loolu la Yàlla dogal. Di nga gën a guux sa lex, gën a mer, mais mënoo si dara. Non, c'est quand même la réalité. Gëm sa bopp est la troisième force du pays. Ndakaaru gii tax ñuy wax ci en termes de concentration, mais Ndakaaru, Gëm sa bopp moo jël deuxième département Dakar, moo jël troisième, astafirullah, département Dakar, moo jël troisième département Rufisque, moo jël troisième département Pikine, moo jël troisième ville de Rufisque, ñoo jël troisième dans la région de Dakar avec 76 000 voix. Et sur les 54 communes qui composent la région de Dakar, figurez-vous, ñun ci 33 communes dong lañ dem, demuñu ci 54. Dakaru gii 11 communes dong la ñu dem, demuñu ci 19 communes yi, et pourtant ñoo jël deuxième. Waa léegi yow nga mën a jàkkaarloog ñun waa Gëm sa bopp, ñu am 222 000 voix. Loolu lu nit mun a làmb la, da nga koy làmb gis ko. Nga ne ko non, yow mënoo am parrainage, non, yow mënoo am parrainage. Et pour dire que Macky Sall ak ñi mu àndal, ils sont pas intelligents. La campagne de déstabilisation de Gëm sa bopp, am na benn coalition boo xam ne yéen presse bi sax, journalistes yi, boolew leen ko ci ñi am parrainage ak ñi ñu jàlle démb, boolew leen leen ci. Ay nit ñu nekkoon ci coalition Gëm sa bopp ñoo génn, ñoo xam ne kenn xamu leen, yéen fii xamu leen leen. Ñu génne leen, jox leen xaalis, ñuy wër di ronqi responsable lu Gëm sa bopp yi: kaay ma jox la oto, kaay ma jox la 10 millions pré campagne. Li may wax bu dul dëgg, nañu porter plainte suba, ma jàkkaarloog ñoom. Macky Sall nekk ci seen ginnaaw pour déstabiliser Gëm sa bopp. Jël nga Bamba Fallooy ak Tamsir Soxna, sama grand, mais ñooñu, ils ont leur avenir dans le passé. Ñooñu ñu ngi ci seen ginnaaw. Ñooñu li ñuy wut ci seen ginnaaw la nekk. Sénégal tey jeunesse la ñuy wax. On parle de ces jeunes, d'une nouvelle génération, ay nit yu conscient, ay nit yoo xam ne ils sont déterminés, engagés pour changer le Sénégal. C'est pourquoi je vous félicite. C'est pas le lieu de se décourager, c'est pas le moment. Macky Sall, jàppal ne jàmmi gox bi dem du problème, jàmmi gox bi ñàkk a dem ci élection yi du problème, Bougane Gueye dem ci élection yi du problème, Fadel Barro ñàkk cee dem du problème.
Gëm sa bopp dem ci élection yi du problème, ñàkk cee dem du problème. Mais xam nga luy suñu problème? Donner à l'opposition sénégalaise la majorité confortable pour bouter ces sbires de Macky Sall hors de l'hémicycle. And then we do it. Danañ ko def, mu bëgg ko mu bañ ko. Fi mu nekk nii, nit ñi déterminé nañu, taxaw nañ. Nëbbal gëm sa bopp, gëm sa bopp, bul sonn. Ceeñeer, lumière, c'est de l'ombre. Takkandeer mënee su koo suul. Gëm sa bopp, Yàlla def na ko ci xolu nit ñi. 222 000 voix ci une première participation. Bu la neexee, asamaan si boo ko séenee ne gisuma ko, kenn mënu ci dara. Mais li wóor mooy mouvement bu dem ci élection yegg foofu gën a gëwuma ne ci taarixu politique Sénégal am na. Alors Macky Sall, bee boo nga noppalu, continuer di jël ay nit di leen jox xaalis pour ñuy ñëw di ronqi waa gëm sa bopp. Et puis il faut politique affaire gentleman la. Yaa ngi koy wax léegi. Ablaye Wade amoon na ay ñu mu jàppe woon adversaire, mais Abdou Diouf am na ñu mu jàppe woon adversaire, mais affaire gentleman la. Fexe na ba ñooñu ku ci nekk mu lay bàyyi ngay dem élection. Macky Sall ñemewul Bougane Gueye, c'est ça la réalité. Et bari na ci morom ci langue politique, bari na ci morom. Ma ne ce que je dis est très clair. Moom Macky Sall xam na ne ñun bu ñu demoon élection yii te incha Allah dana nu lépp lu ñu yoon may dana nu ko jël. Moom Macky Sall du am majorité Assemblée nationale et on fera tout. Bu ko neexee nañu téye. Waay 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 waay, doole Yàlla rek a dul jeex. Bépp doole bu mu doon dana jeex. Macky Sall lu mu mën ci gëm sa bopp def na ko. Macky Sall lu mu mën ci Bougane Gueye def na ko. Su may société tëj nañu leen, Fadel mu ngi koy rappeler léegi. Su may compte bancaire tëj nañu leen. Am na ku ma wax démb, mu ne ma: "Wuy, sa compte bancaire yi seen TV ñu ngi ko tëj, fooy faye?" Ma ne ko man may patron d'entreprise. Bu leen neexee ñu tëj ko 2 at. Buñ ko tëjee 2 at, danaa am possibilité fay ko, parce que man xam naa nu ñuy liggéeyee xaalis, mais ñoom nu ñuy sàccee xaalis la ñu xam. Bokk ma ak ñoom yoon. Nous n'avons pas les mêmes priorités. Et Fadel mu ngi koy wax léegi, on interpelle ces fonctionnaires du Sénégal ñi ñuy utiliser pour ñuy dal ci kaw d'honnêtes citoyens, ay nit ñoo xam ne ils n'ont de tort aujourd'hui que d'avoir l'ambition de défendre d'honnêtes Sénégalais. Moom Macky Sall na xam ne mook ñi mu àndal danañu jàkkaarloo ak ñoom. Comment pour dellu si ci mbirum parrainage, naka la ay nit mu ne génne ci gëm sa bopp? Bu ñu doon Aadama ak Awa, ñu ne ci suñu faar la ñu génne, ñu génn ci faar, suñuy faar matut 10 fan, ñu jox leen xaalis, jox leen i oto, ñuy wër réew mi. Tey ñu dem déposer parrainage, ñu ne leen: "Non, yéen seen parrainage baax na, yéen vous êtes de bons élèves." Mais ñun ñu ne: "Non, non, non, yéen ay ndaba ngeen, yéen xamu leen dara, du ngeen jàll." Mais c'est insulter les Sénégalais. Ay nit ñu nekk di liggéey dañ leen di dooleel, ay Sénégalais yu nekk di taxaw dañ leen di jàppale. C'est pourquoi demain, incha Allah, danañu jël benn lettre de contestation yóbbu ko au ministère de l'Intérieur. Antoine Diome, yaa ngi may dégg, parce que lu jiig njaag yow ni mu nee nemm noonu lépp moom nga jóge foofu. Bu ñu déposer lettre bi dem à la Direction générale des élections, moom it danañ ko jox li ñu ko war a jox, parce que taxaw nañu et on est déterminé. Lépp lu mu leen jaral, ñoom danañu ko jaral. Voie de recours yëpp danañu ko épuiser. Et puis bi ci gën am njariñ mooy CEDEAO, parce que CEDEAO dafa ne parrainage baaxul, nañu ko dindi. Macky Sall di woote ne moom mooy président bi exemplaire ci àdduna ba jiite Union africaine. Moom ci boppam danañ ko bind ne ko sa réew, yow ci sa bopp respecté woo li institution sous-régionale yi wax, parce que moom Macky Sall moo njëkk a foulé du pied les directives de la CEDEAO. Donc il faut que Macky Sall se ressaisisse.
Lenn dong moo ñu yitteel: la victoire de l'opposition au soir du 31 juillet 2022, quelle que soit l'issue. Comme nee nañ dëgg dëgër bopp, di nga xam ne Sénégalais yi ñoo la gën a dëgër bopp junni yoon yow Macky Sall, tu verras. Voilà.
Ah, au soir du 21 juillet, au soir du 31 juillet 2022.
31.
En tout cas Bougane daal, xaw ma ay menaces la, xaw ma, en tout cas mer na de.
Waaw, dafa war a mer nag, parce que c'est le moment tamit mu mer, ndax dafa metti coalition bu toll ni Gëm Sa Bopp. Man wax naa ko léegi nii, yaakaar naa warul toll foo xamante dañ naan moom amul, mënul am parrainage. Loolu xel nangu ko sax ci ku am xel quoi, maanaam xel nanguwul loolu. Donte ni nag Macky Sall habitude bii la am, moom day tànn ay adversaire am, moom mooy xool ku ko neex mu jàkkaarloog yow. Waaye lii nii da koy gaañ, parce que li tax mu koy gaañ mooy tey jii képp ku mu rejeté, amoo gis-gisu ànd ak moom, gis-gisu dem ci opposition ba tey moom ngay am. Te tey bu ñu waxee opposition bi, tey ku nekk sa xel day dem ci Yewwi Askan Wi. Mu wax lu am solo tamit ci parrainage yi nga xamante ni am na ay nit yoo xamante ni tey ñëw nañ fët fët jàll, ñëw fët fët régler seen ay mbir ci nu mu gën a gaawee. Ça veut dire que li ma waxoon nii laay waxaat rek ci parrainage yooyu, day nekk loo xamante ni Macky moo leen préparé. Nan la préparé leen nag ne signifie pas que dañoo ànd ak Macky ñooñ, mais daf leen a préparé pour jàpp ne ñii nii buñ daje bu daje ak ñoom du am danger, du am danger. Loolu moo tax tey ñu bëree bëri bëri mu jàll leen, parce que boo xoolee tout à l'heure, nee na moom gis-gis bi mu am mooy de toute façon mooy majorité moom opposition bi moo koy ëpp. Moo koy ëpp Macky Sall. Kon ça veut dire que li ma wax day di gis-gisam mooy xooli beneen ñu opposition bi. Opposition bi nag li mu ci wax daf may xaw a jaaxal, parce que tey Yewwi Askan boobu, heure bi war na faa fekk Bougane Gueye, te heure bi war na ko faa fekk, moom fekk ko fa. Ndax lan? Ndax ay problème de couleur ak genre yooyu moo fa jëlee woon. Tey je pense que bu taxawee dem fa, mën naa ne dafa ñàkk pexe wala mu gis ne c'est le moment bu ndoxatal yi ko Macky di def mu jeex, te ni mën a jeexee mooy mu dem ànd ak opposition bi, ànd ak Yewwi Askan Wi, wala mu ànd ak keneen pour ñu jeexal lool. Man jàpp naa ne instant bii nii Bougane intérêt personnel am lay wër, donte ni bu ndoxatal bi ko président di def metti na trop, mais solution bi wut mooy instant bi sama intérêt personnel naa ko xool, parce que Macky sonal na ma sonal boo xamante ni nii rek laa mën a def pour génn ci.
Loolu nga gis daal yow. En tout cas moom dem na bay mel ni kuy xaw a gaaruwaale kii di Pape Djibril Fall, parce que waxaale nekk ñi nga xam ne nii barki démb boo njaay lañ ñëw seen parrainage. Pape Djibril dem na deuxième tour, comme ni ma la ko waxee sànq, examen daa am ñoo xam ne dañuy jàll d'office, am ñoo xam ne dañuy dem deuxième tour, am ñoo xam ne dañ leen ajourné.
Xam nga.
Xam nga ku mel ni Pape Djibril Fall tamit mën nañ ci xaw a taxaw tuuti. Pape Djibril bi mu déclaré ne que dafa bëgg a nekk candidat boobu ak léegi, ku nekk xam na ne yàggul.
Yàggul, waaw.
Barki démb moo njaay la ci diggante bi. Donc naka la Pape Djibril Fall manee rawee Bougane Gueye Dany ba Pape Djibril Fall ñu koy laaj 200 2000 2000 parrainage?
Maanaam
te ni waaw, fii ak 2 jours may nañ ko 2 jours pour mu mën a mottali. 2 jours yi su jotee te amul 2000 parrainage yi, dafay génn. Kon liñ war a taxaw mooy Pape Djibril Fall naka la def ba raw Bougane Gueye Dany, wala Bougane Gueye Dany moom moo xaw a yaafus. Xam nga tamit Gëm Sa Bopp yàgg na fi te coalition bu mag la, mais est-ce que du tamit dañoo bàyyeeku? Parce que boo xoolee ci côté médiatisation, dafa mel ni ñoom ñoo gën a médiatiser que Pape Djibril Fall, mais Pape Djibril dafa ñëw rek daal di jaar seen kaw.
Xam nga, Gëm Sa Bopp duñu coalition bu ndaw. Wax naa ko léegi nii, ndax coalition boo xam ne sa première élection, moom wax na ko, sa première élection nga am ay 2200, 2000 2022 parrainage. Loolu nga am ko, kon yaakaar naa dafay wane ne yow nekkoo mouvement bu ndaw. Léegi nag Pape Djibril Fall ñëw même pas un mois matu ko, wala bu ko matee peut-être ci layam, mu ñëw def déclaration pour nekk candidat, parrainage am ñu dem ba mu dem ba am deuxième tour, comme examen la, mu passé deuxième tour, war a préparer waat 2000 parrainage. Foofu ne signifie pas que Bougane Gueye, Gëm Sa Bopp dañoo bàyyi ko. Non, non, ne signifie pas ça. Bàyyi ko, ñu ngi liggéey.
Te dañoo war na jàll tamit, loolu mooy réalité bi. Ku xam politique, xam dëgg réalité bi, Gëm Sa Bopp dañoo war na jàll.
Mais dañoo war a jàll, mais liñ leen laat mataluñ ko tamit, nañ leen jàllee.
Non, xam nga, wax naa la ko léegi nii, président maanaam naturellement day wut ay adversaires yi mu fas yéene jàkkaar lool. Chaque élection noonu lay def. Moom loolu la gëm. Li mu gëm moom mooy tànn parrainage bi. Parrainage bi noonu la demee. Maam c'est que éliminer Bougane Gueye, moom jàpp na ne tey jii da koy yokk doole. Loolu moo tax mu wàññi ko. Te man li ma gis mooy da koy gën a wàññil dooleem, ndax askan bi dañoo toll foo xamante ni li ñu gëm mooy bëgguñu ko doole néewal doole nit. Te tey ku seetaan Bougane Gueye mu wax, di nga am benn xolu yërmande ci moom, donte ni da ngay xam ne moom ku xaw a kii la, bëri wax la, waaye aussi di nga am benn yërmande ci moom, ndax dañ kaa yàgg di teg ay natt yoo xamante ni politique jaru ko tamit, politique jaru ko. Quant à Pape Djibril Fall mi nga xamante ni nag moom ñëw na même pas un mois am pa nekk candidat, am parrainage am ba dem deuxième tour dikkaat. Pape Djibril Fall, askan bi ñoo yàgg di ko woo pour mu nekk député. Askan bi ñoo ko yàgg di woo Assemblée nationale. Askan bi ñoo ko soxla woon. Kon na bokkul ak Bougane Gueye, parce que moom tamit ku mérito am parrainage la, parce que discours am rek wane na ko. Askan bi ñoo yàgg di ko woo, maanaam di ko wax pourquoi pas waroo mën a dem Assemblée nationale di xeexal askan bi.
Mais Pape Djibril deful ci Sénégal lu fi kii deful, lu fi Bougane deful de. Bougane lim fi taxawal ci ay entreprise.
Non, bul comparer, bokkuñu. Xam nga ensemble
Def ko ci xëy Bougane lim fi liggéey ci xëyu ndaw ñi tamit.
Bokkuñu, bul comparer. Xam nga askan bi.
Ah, dinaa comparer.
Maanaam Assemblée nationale pour askan bi la. Pour maanaam li nga xam
Ndaw ñi utal xëy du askan bi.
War xaa war
Ndaw ñi Bougane utal xëy du askan bi.
Non, bul comparer, bokkuñu. Maanaam Bougane Gueye personnellement moom kenn ñemewut wax ci réew mi ne Bougane Gueye du jàmbaar. Man je sais, xam naa ne Bougane Gueye jàmbaar la, te jàmbaar la tamit. Mais ne signifie pas que Bougane Gueye, Pape Djibril Fall defu fi lu fi Bougane Gueye deful. Non, bokkuñu. Parce que tey kii la kaay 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 demal ñu ensemble xeexal ñu, ah, ak kaay ma demal leen ensemble xeexal leen, bokkul. Bokkul de.
Pape Djibril dañ ne
Pape Djibril Fall, askan bi.
Mais bu ci intérêt newul woon du dem.
Non, ne signifie pas intérêt. Nit ki lépp lu muy def am na intérêt personnel bu am ci biir. Muy Bougane Gueye, muy Pastef, comme ni ñu koy waxee, Yewwi Askan Wi, ak ku mu ci mën doon tey jii, am na intérêt boo xamante ni mu ngi koy dund. Yow yaa ngi nii nekk fi ne yaa fi nekkal Baol Média di wax. Askan bi la déglu, askan bi di la déglu, ngay wax pour askan bi, mais am na intérêt boo ci am. À chaque fois intérêt bi nga ci am peut-être mën na nekk intérêt boo xamante ni yaa ngi ne yaa ngi jàpp ne yaa ngi yee askan bi pour askan bi di comprendre réalité Sénégal. Xam nga loolu intérêt personnel la bu ci am, parce que personnel bi mooy maanaam sentiment bi nga ci am pour askan bi yeewu. Xam nga loolu personnel la. Ne signifie pas que xaalis sax, mais personnel boobu rek, loolu personnel la. Kon c'est-à-dire que nit ki lépp lu muy def am na ci benn intérêt personnel boo xamante ni am na ci. Léegi nag intérêt personnel bu Pape Djibril Fall am fi day nekk loo xamante ni derrière la avant. Comprendre nga? Loolu day la muy tegee à côté, mais d'abord askan bi nga xamante ni tey ñoo ma soxla, askan bi, parce que mu wax na ko de, parrainage bi mu ngi seen loxo, yéen askan bi nga xamante ni tey bëgg ngeen ma dem Assemblée nationale. Kon askan boobu noonu tamit am na benn taxawaay, te bi mu jógee askan bi ku nekk jóg na di former sa ay mouvement yoo xamante ni ay groupe yoo xamante ni pare nga pour jàppale ko ci parrainage bi. Kon ça veut dire que askan bi taxaw nañ, jàppale ko. Mais loolu tamit tekkiwul ne Pape Djibril Fall moom tey dafa war a man Bougane Gueye ci parrainage. Man loolu duma ko mas a nangu, parce que Bougane Gueye def na fi loo xamante ni te ba muy nekk ci mbir mi tamit Pape Djibril Fall jógagul. Kon ça veut dire que tey Bougane Gueye rejeté lañ ko def, rejeté boo xamante ni rejeté daf ma arrangé wul, wala rejeté bu xoxotal comme ni ñu koy waxee, loolu rek moo fa am.
Mais candidature Pape Djibril Fall tamit, li tax Pape Djibril war a mën a raw Bougane, loolu tamit je pense que war na mën a nekk. Li tax mu war a nekk, war a mën a nekk mooy Pape Djibril candidature am dafa nekk loo xam ne daf ko togg ba mu ñor, mu yekk ko. Xam nga fi may waxee mooy maanaam Pape Djibril daan na yàgg nay défendre, yàgg nañuy partager ay discours Pape Djibril Fall. Nit ñi yàgg nañu koy topp, te amaana musu, amaana laa wax de, amaana musuñu ko dégg ci yu mel nii yi ñuy dégg yeneen politiciens yi, que ni kii dafa far fii wala dafa far fee.
Xam nga askan bi, wax naa la ko léegi nii, nee naa la.
Ba pare daf ko waajal na ko tamit, parce que Pape Djibril yàgg na, man yàgg naa gis ay groupe yoo xam ne man ma am na sama benn rakk, dama ko wax un jour, dama ko wax, ma ne ko Pape Djibril mi tôt ou tard dina dugg ci politique bi. Mu ne Pape Djibril du politique, mais actuellement Pape Djibril mi ngi politique, parce que nekk na loo xam ne daf ko yàgg a togg, comme rek ba Sonko di jóg ni ñu ko xeebee woon.
Xam nga Sénégal, politique gu Sénégal léegi dafa am benn réalité bu ñu gëm.
Xam nga lan lañ gëm léegi? Politique, pour nga dugg ci, il faut que nga wax ak askan bi ba askan bi jox la bopp. Pape Djibril Fall nag dafa jaar foofu, wax nga ko léegi nii, parce que boo gisee ma ne la ñoom ñaar bokkuñu, bu leen comparer, preuve bi da nga ko indi léegi, da nga ko indi foofu noonu. Parce que Pape Djibril Fall yàgg nay toog di défendre Sénégalais, donte ni nag investirul dara loo xamante ni tey mën nga ne jeunesse bi mën na ci teg loxo. Mais doo ko xool foofu, xam nga fa ngay xoole, maanaam défendre bi muy défendre askan bi, yee bi muy yee askan bi, foofu ngay xoole. Parce que askan bi dañoo soxla yeewu d'abord. Parce que yeewu mooy priorité, ndax boo yeewul dañ lay nax.
Doo yeewee.
Te très bien, boo yeewul doo yeewu. Ñàkk a yeewu googu nag tey moo waral tey jii, ñàkk a yeewu googu moo waraloon Pape Djibril Fall taxaw ci télé yi di défendre askan wi, di yee askan wi pour askan bi comprendre. Askan bi nag bi ñu nee ba xam ne Pape Djibril Fall mi intérêt la ci ñoom, dañ ko soxla pour mu dem Assemblée nationale. Parce que boo xoolee Assemblée nationale, jeunesse ba bëriw fa. Kon Pape Djibril Fall jot na mu dem taxaw fa di xeexal askan bi, di xeexal jeunesse bi, parce que jeunesse bi dañoo war a gis seen bopp Assemblée nationale. Loolu mooy yoon. Léegi nag quant à Bougane Gueye bi nga ne est-ce que du Pape Djibril Fall da ko gën a togg ba dafa gën a togg candidature am ba mu ñor? Mën na nekk, mais tamit Bougane Gueye nekk na koo xamante ni tamit moom jàmbaar la lool, wax dëgg Yàlla. Ay investisseur am yu nga xamante réalisation yi mu def ci réew mi, wax dëgg Yàlla am na solo. Mais signifié wul, wax naa la ko fii, nee naa la man Bougane Gueye, bu ma ko doon conseillé, damaa ko na dem gérer télé boobu ak bien bi nga xam ne yor na ko pour dimbali askan, mais pas parce que politique dafa am lu mu lambool. Donte ni nag am na xaalis bi, am na cap kii bi, ni ñu koy waxee di rigueur bi, maanaam fit beeg fulla bi, yooyu am na ko, mais dafa am loo xam ne askan bi dañ koy soxla, parce que askan bi dañ lay gëm ba pare doog lay ànd ak yow. Askan bi dañ lay gëm ba pare doog di ànd ak yow. Mais parrainage bi moom ne signifie pas que askan bi dañ ko gëmul, dañ ko parrainé wul. Non, war na mën a jàll, mais dafa arrangé wul Macky Sall.
Ah, yow nag li ngay wax nag.
Ñàkk a arrangé Macky Sall.
Mais loo xam ne dañ kaa bind mu leer. Lii la am, lii lañ la laaj, lii nga déposé.
Xam nga da ngay déglu.
bëgg ne Macky Sall moo ko téye.
Xam nga Macky Sall.
Macky Sall dafa mën a wàññi nombre de parrainage bu ñu yóbbu. Yow
Baal ma ñëw ma wax la. Xam nga tey Macky Sall moom naturellement moom, wax naa la ko léegi, day am ay adversaire politique am yoo xamante naan man adversaire bii laay am, kii ak kii ak laay am, ñi mën a nu ñu ko waxee, ñi mën a faagaagal ba duñ ñëw.
Ñim ñeme mu bàyyi.
Voilà, daf leen def le tout ba faagaagal leen duñ ñëw. Mais war xaa xel mënul nangu, ah, gëm sa bopp mënuñu am parrainage, xel mënul nangu loolu, mënu ko nangu. Amul, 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 amul. C'est que bu ñu waxee cadre politique en réalité mënu xel mënu ko nangu. Mais nag stratégie yi nga xamante ni ñoom dañ koy teg seen biir bay faagaagal benn candidat, parrainage bi loolu ko tax a jóg. Dañ naan dañuy segg, loolu rek moo ko tax a jóg. Xool ñi leen arrangé ñu def ko, xool ñi leen arrangé wul ñu bàyyi ñi nga xamante ni mënuñ moom dara ñu bàyyi leen fi ñu demal. Mais lii nii ñu def nii, bu ñu jàppee ne daf leen a arrangé moo tax ñu def ko, ñu ngi juum. Parce que dernier kii Bougane Gueye bi wax na ko, le 31 juillet opposition bi ñooy ëpp majorité parti au pouvoir bi.
Foofu tamit.
Parce que li tax ma wax ko mooy gëm na ne moom dafa war a dooleeli opposition bi.
Foofu tamit ñu taxaw fi, Bougane Gueye Dany ba mu duggee Yewwi Askan Wi la ko fa jëlee woon muy problème mu ay couleur.
Waaw.
Waaw, ay couleur rek yooyu noonu moo ko fa jëlee woon. Donc tey jii bu demee Macky Sall rejeté ko, ah, Macky Sall bu ko rejeté mu ne au soir du 31 juillet, de toute façon opposition bi mooy nekk majoritaire. Donc moom bu fekkente ne ni xelam dafa nekkaat ci demaat Yewwi Askan Wi, est-ce que bu demee Yewwi Askan Wi tamit ñoom tamit dinañ ko accepter?
Waaw, xam nga politique moom dafa compliqué.
Ki nga gedd ba dem nga bëgg a ñëwaat ci moom.
Waaw, politique dafa compliqué. Nit bàyyi na fi parti dem retourné waat ñëw ca parti ba ñu nangulaat ko.
Bokkul de.
Parce que déglu ma ñëw, da ngay bàyyi ma ñëw war xaar.
Ñëwal.
Xaar di nga bàyyi ma ñëw de. Xam nga Sénégal dafa am benn gis-gis boo xamante ni ñëpp mënuñu koo bokk yem. Tey Bougane Gueye nee na dem woo nañ ko Yewwi Askan Bi, mu dem ne couleur yi ma fa gis moo tax ma démissionné, genre. Joxewul benn raison.
Ñëpp fekkaat couleur yi.
Waa déglu, ñëpp ne kii est-ce que du pion Macky Sall moo tax bëggul a ànd ak Yewwi Askan Bi? Ah, te tout à l'heure wax naa la ko, nee naa la boo xoolee Bougane Gueye tollatut ci maanaam kii gañe kii gañe, xam fu mu toll ci maanaam moom xoqatal bi nga xamante ni Macky Sall mu ngi koy xoqatal, toll na ci foofu moom mu jóge fi maa mu jeex. Léegi nag la seule solution bi nga xamante ni Bougane Gueye am na ko mooy maanaam naa dem kee nañ koy rejoindre benn coalition ci ñi nga xamante ni ñu ngi fi. Fii benn coalition la ñuy jàpp ne moo fi am, parce que ñu bëri ñu ngi dem ci coalition boobu mu Yewwi Askan Bi.
Ñu bëri foofu la ñu opté pour dem fi. Te la solution mooy moom foofu rek la mën a dem pour mën a ñu gagné Macky Sall ci majorité. Mu dem nag, ñee jël ko, loolu autre chose la. Ñee nañ ko jël wala duñ ko jël, mais ñee pour man war nañ ko mën a jël. Parce que bu fekkee ni moom réalité, xam nga, donte ni moom réalité, ay réalité moo ko jëlee fee ànd ak ñoom, parce que ku nekk am nga raison que ne man couleur yi gisuma sama bopp. Am na ci ay raison, parce que am na ci ay raison bu mu taxaw, parce que loolu réalité la ci boppam, gis-gis boobu la am. Parce que jàpp na ne couleur boobu am na lu mu symboliser, am na lu mu signifier ci ñoom ñi nga xamante ñoo créé couleur boobu noonu. Peut-être gis ci boppam. Ah, léegi te loolu day am gis ci boppam, mais léegi dem na ba dernier moment moo xam ne lii la seule solution bii rek moo fi am, dama war a dem. Ñoom nañ ko jël. Accepté ko, ànd ak moom liggéey.
Waaw, léegi ñu taxaw foofu ci Bougane Gueye Dany ba tey, ci diggante Bougane Gueye Dany ak Pape Djibril Fall. Waaye tamit diggante Pape Djibril Fall ak naka la Pape Djibril Fall mënee rawee tamit waa Wallu, coalition bu waa PDS yi.
Xam nga.
PDS moom, ku nekk xam na ni moom bokk na ci ñi sanc politique gu Sénégal. Pape Djibril Fall, 2000 parrain la, 2000 parrain lañ ko laajaat. Nu mu tuddati, Wallu Sénégal war a indi 4000. Kon xam nga Pape Djibril moo leen raw foofu tamit. War nañ fi taxaw tamit naka la Pape Djibril mënee rawee coalition boobu noonu.
War xaa xam nga Pape Djibril Fall, boo ko jëlee tey di ko comparer ak yenn coalition yi, da ngay ci maanaam rejeté nañ leen rek, dem nañ fii, maanaam erreur ngay def.
Wala gars yi dañoo tàyyi ci PDS.
Non, même pas sax, mais erreur ngay def. PDS moom dañoo jaxasoo, jaxasoo bi jaxasoo ñoom seen kii bi ne signifie pas que askan bi dañ leen kii. Mais tey jii boo xoolee, peut-être sax sa information bi ni nga ko joxee dafa eggagul dëgg-dëgg. Mais tey ji Wallu ñoom li leen jàpp dëgg-dëgg bañ am ay problème parrainage, ñoom xam nañ ko ñoom seen biir. Parce que tey ñu ci bëri ci Wallu dañoo démissionné. Démissionné boobu noonu dafa am benn conséquence bu mu leen di indil ñoom, parce que nit bu nekkee ci benn parti, ah, amu fa benn njariñ, bu démissionné kenn doo xam ne démissionné na. Mais dafa am ay nit yoo xamante bu ñu nekkee ci parti, bu ñu ci démissionné faa mu feeñ ci. Feeñ ci mooy te dañuy démissionné par raison. Parce que tey jii bu fekkee ñii dañoo démissionné par njiit bi moo dul yoon mu jiite, genre yooyu, am na raison yoo xamante ni ku ko dégg da nga koy rafetlu, da ngay xam ne lii c'est la réalité. Alors que tey ki nga àndaloon tey bàyyi woon la ca parti ba, bu demee da nga koy topp. Mais tey boo jëlee ay Wallu, ay Gëm Sa Bopp, di leen comparer ak Pape Djibril Fall, day nekk loo xamante ni day nekk benn sabotage. Mais waaw, parce que xam nga xam Maanaam day niru maanaam benn comparaison boo xamante ni c'est incomparable, bokkuñu.
politique ñuy politique.
Maanaam Pape Djibril Fall ak Wallu bokkuñu, parce que Wallu.
Yow daal Pape Djibril Fall benn booy nga ko bëgg a def rek.
Non, Pape Djibril Fall benn booy la sax, benn booy la sax, mënul gën a kawe ñooñu. Mais li tax ñooñu noonu ñu rejeté leen wala ñooñu yóbbu leen deuxième tour, dafa am ay causes yoo xamante dafa jóge ci ñoom seen biir. Am ci ñoo xamante ni aussi état bi moo leen tànnal boppam, parce que loolu du ma ko tàyyi di ko wax, dafa am. Waaw, Wallu as Wallu, maanaam li leen gën a faagaagal mooy seen yenn éléments yi nga xam ne dañoo démissionné seen biir. Yooyu loolu da ciy def effet. Effet boobu noonu mooy ku jóg da ngay ànd ak nit.
Aha, ci démission yooyu sax xam naa ci la ñuy rek daal di ñëw, ndax ku ci mel ni Cheikh Mbacké Bara Dolly démissionné na, génn na PDS. Ku ci mel ni tamit Mayoro Faye, waaw, Mayoro Faye moom tamit daal dinay démissionné. Ñoom nag li leen démissionné la bokk na ci benn frustration boo xam ne xaw nañu koo am ci retouru Karim Wade, le fait que ñoom ñu relégué leen au second plan ba pare bëgg a jël Karim teg ko seen kaw.
Comme?
Ba pare ku ci mel ni Mayoro Faye tamit, moom tamit démission am bokk na ci li ko gën a tax a démissionné mooy le fait que ñoom Wala Askan bi war a mën a dellu ginnaaw ba jël 19e place au niveau national.
Waaw, xam nga.
Ci classement yi.
Dellu de, waaw, parce que dinañ dellu ginnaaw. Ndax war xaa li day raison Cheikh nan Cheikh Mbacke Bara Dolly dafa nekk ci raison, parce que mënuñu nekk ci benn kii, ni ñu koy waxeeti sax, benn parti. Di ci liggéey liggéey bu am solo, muy màgg, ñu ciy liggéey, muy màgg, ñu ànd ak Ablaye Wade muy liggéey. Ablaye Wade dem ba mënatul, bëgg leen imposer doomam.
Mais su fekkee compétence yi ñu soxla foofu.
Non, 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 du compétence. Compétence amu ci, parce que bu fekkee liggéey la ak expérience bi, Karim ëpp ko ñi nga xamante ne ñu ngi ci coalition, ñu ngi ci parti bi depuis ba Ablaye Wade yi door ba tey jii.
Ak Karim ma nga xamante ni mu nga toog fa mu toog di régler ay yëfu boppam.
Ablaye Wade moom ñoo gën a xam Ablaye Wade ko war a
Maam du respect sax. Maam du respect sax, manque de respect nit sax mënul passé nga jiite ba doyal ne sama doom mooy jiite waat. Loolu da du respect sax ci ànd. Léegi nag bu fekkee ni ay nit yu diñ ñoo fa nekk, nit yoo xamante ni xam nañu réalité politique dëgg dëgg dëgg, waruñu mën a toog tey di nangu benn Karim Wade riire fële rek dikkaat di ñu jiite waat. Karim bu demee ba doyal day indiwaat doomam ne jiiteel. Ah, war nga bu fekkee nit nga war nga xalaat loolu. Bu fekkee nit nga doo xalaat loolu. Bàyyam dikk na ànd ak ñun, ñu ànd ak moom fondé parti bi, parti bi di dox, ñu ciy liggéey liggéey bu am solo. Ñu dem ba papaam mënatul, mu bàyyi imposé leen doom ni la moo leen di jiitewaat, sama doom moo leen di jiitewaat, maam sama doom moo leen di jiitewaat rek dafa xorom.
Lim bëgg doomam la ci wóolu tamit.
Waaw, moo tax ñoom comme que ñoom mënuñu ko faa jëlee te doom la ci woon, moo tax ñoom ñu bàyyi dem dem seet leen. Mais noonu la di xam nga ñoom leer na ñoom mënuñu faa jëlee doom ji mu fa teg. Loolu moo tax ñoom it ñu am beneen choix, parce que benn choix rek amul. Moom ni Ablaye Wade amee choix.
Ñoom tamit dañoo xalaat comme ñoom seen kii bi dem na second tour. Est-ce que xalaatuñu kër yi dañ leen di kale ci parrainage yi, ñoom ñu teel a rocceeku tamit?
Xam nga raison, maanaam nit ki doo ko utal raison war xaa tey jii.
Non, du raison, mais benn analyse bu ma def la. Est-ce que du ñoom dañ ne nañ daw ca ba ñuy ami tànk?
Xam nga du question Du mën na nekk, waaye man sama gis-gis man personnellement mooy li ñu wax, li ñu teg ci table bi, ñoom day raison boo xamante ni ah loo xalaat xalaat, loo pensé pensé pensé, day raison boo xamante ni mënoo koo gindi.
Mën na nekk li.
Parce que tey jii ku nekk am na droit nekk ci parti. Nit ki nag buy nekk ci parti di liggéey, un jour mu ngi xalaat nekk ci dara wala déet. Man dinaa nekk ci parti di ànd ak Ablaye Wade di liggéey, di liggéey, di liggéey, di séentu ëllëg man ma nekk ci dara, ma jiite ci dara. Ëllëg boobu noonu jot, ah Ablaye Wade dem jëli doomam ba nga xam ne mu nga toogoon fële, ñun ba ñuy fondé parti bi.
Mais booy liggéey fenn tamit, forcément yow da ngaa war a jiite.
ànd ak
Ñëpp mënuñoo jiite loolu.
Ñëpp mënuñoo jiite, mais booy jiite nga jiite ko ci raison, ci réalité. Comprendre?
Moom fu mu ko teg raison la.
War xaa kër gi bu ma ñëwoon tey jii.
Dafa jiitu Karim Wade.
Waaw, baal ma ñëw. Kër gi bu ma ñëwoon tey fekk la fi, ah DG bi dikk rek jël ma def ma DG.
Boo amee compétence jiite ñu
doo doo Mais doo réagir. Di nga réagir en réalité di nga réagir.
Déedéet, lu tax may Boo amee compétence su jiite ma nag.
Fallou ñëw na fi une semaine rek.
Non, jiitu
Fallou ñëw na fi une semaine rek. Déglu, déglu, Fallou ñëw na fi une semaine rek.
Non, jiite moom amul maa fi njëkk ak maa fi mujj moom.
Bàyyi rek, Fallou ñëw na fi une semaine rek mu ne ah yow jiiteel. Da nga ne mais kii dañoo yëpp ñun ñu fondé affaire bi xam réalité bi nga xamante ni moo fi nekk, ñun ñu fondé affaire bi xam réalité yi nga xamante ni moo fi nekk. Te loolu moo am réalité, yéen ma ko gën a xam. Gën a xam gi yéen ma ko gën a xam nag, ah boobu moo tax ngeen war a gën a mën a jiite. Wala au moins sax ñu teg ko ci Baal ma ñëw.
Njëkk ci barab taxul nga jiite.
Njëkk ci jàkk taxul jiite.
Loolu si dara, loolu si dara.
Waaw, dégg naa loolu.
Waaw kay.
Mais day tax nga mën a jiite. Loolu tamit raison la, nangul naa ko. Mais tey ji war xaa da boo ma dégloo rek ma dikk. War xaa tey ji mouvement bi Wallu, ah parti boobu noonu amul benn at, amul ñaari at, ay at la. Ah mu nekk loo xamante ni ñi ko doon fondé ay boroomi xam-xam lañ. Ànd nag Macky Sall, bu ànd nag Ablaye Wade, bu fekkoon ni Ablaye Wade, bu fekkoon ni moom bu muy ànd ak ñooñu ànd ak boroomi xam-xam, tey parti bi mënul ëgsi fii mu ëgsi. Boroomi xam-xam la àndaloon. Ah wax nga ko léegi nii, ah ñëpp mënuñoo jiite, ñëpp mënuñoo jiite, loolu dama la koy nangul, mais aussi ñëpp mënuñoo bokk ñàkk xam-xam. Am déet? Ñëpp mënuñoo bokk ñàkk xam-xam. Léegi nag ñëpp comme que ñëpp mënuñoo bokk manqué xam ñàkk xam-xam, faaw am ku am xam-xam. Karim Wade mënul parti bi yëpp mu ëpp leen xam-xam ci bi jiite ko, loolu xel nangu ko. Parti bi yëpp Karim Wade mën leen ëpp xam-xam.
Na nga foofu.
Mënul nekk.
Mën na nekk waaye.
Parti bi yëpp mu ëpp leen xam-xam sëf baayam mën na nekk.
Non, mais bàyyi moom mënatul jiite parce que jëm na Waaw.
Waaw, baayam mënatul jiite. Doomam ma ko ci doy.
Mais moom ci jëmmam moom, waaw kay, foofu laay waxee. Moom xëy na Gëm na ne doomam bu toogee, xëy na bu doomam su toogee dina ko mën a déggal, dina ko mën a guider, puisque moom mag la.
Waaw, doy doy ki ko doomam doy nag.
Xam nga mag dafa baax ci kër.
Waaw, mag dafa baax ci
Xam nga doo dem si benn kër fekk mère ba di dem marché di yekk, waaye mère ba dina sañ a wax ne defal nii, defal laa.
Mag dafa baax ci kër.
Waaw.
Ablaye Wade dafa baax ci kër.
Sañ jiital doomam.
Ablaye Wade dafa baax ci kër. Ablaye Wade mag la, waaye leer na ne ko ay mag la àndaloon liggéey, ñoom àndaloon ay mag lañ ba tey. Ah te muy ànd ak ñoom, bu fekkoon ay nilaar lañ, wax naa la ko léegi, duñu ëgsi fii. Am nañ ci expérience. Ah xam-xam Karim mënu leen ko ëpp ñoom ñëpp, donte ni mën naa am ñu ci ëpp xam-xam. Wóolu nag moom sans départ personnel la ci nit ki, kii laa wóolu moom, loolu personnel la. Léegi nag comme que moom ah parti bi àndoon na ak ay nit fondé ko moom toll fii nii, jàpp naa ne tey bu fekkee dañoo war a wut tête de liste, maanaam koo xamante ni mooy jiite parti bi, war nañ koo toog réunion waxtaan ko bañ fal ki leen doy. Man jàpp naa loolu war na mën a am, wala waruñu ko mën a waxtaane.
Man kay yaay wax.
Voilà, léegi nag war nañ ko mën a waxtaane, xool ki leen doy, ñu ne kii mooy jiitu, parce que loo gis dañ koy waxtaane. Ah, Ablaye moo jiite ne signifie pas que maa moom parti bi, déedéet, dafa jiitu. Léegi comme que jiitu na dem ba mënatul, war nañoo toog waxtaan ñoom ñëpp, ñu xool ki leen doy, ñu tënk ko ba xamante ni kooku bu jiitee kenn du démissionné ndax kii jiitu ndax ki jiitu.
Pour yow daal loolu moom Raison la pour ñoom ñu gedd génn.
Raison ku nekk am na raison, xam nga ni ko xamal non gedduñu, du gedd.
Non, loolu gedd la di.
Déedéet, xam nga Ablaye Wade moom dafa xool ki ko doy, ki mu jàpp ne moo mën a jiite parti bii, mu fal ko. Ñi ànd na moom, ñii jàpp ne kii doyuma, kon naa démissionné. Loolu moo fi am rek, du gedd de. Kii damaa doyul, naa démissionné, parce que kii la ñu imposé ci far force. Te parce que loolu la imposé la ci far force. Léegi Karim lañ jël teg ko ci kaw ne mooy jiite, parce que Baye moo ne maa fi jiite woon ba pare, après man kii moo ma doy mooy jiite. Karim bu jiitee ba pare day xool doomam ne kii moo ma doy mooy jiite.
Voilà.
Doomam boobu bu jiitee ba doyal ne kii moo ma doy mooy jiite, doomam bi, sama doom bi man moo ma doy mooy jiite. Loolu moo am. Léegi nag loolu pour mu jóg fi, il faut que nit ñi am fulla bu toll ni ah lii ma nekk nii di ci yëngu, dama cee bëgg ëllëg ma nekk ci meilleur, mais jiitewu ma ko pour ñu may jiitewaat, keneen di ñëw di ma jiitewaat, keneen di ñëw di ma jiitewaat, keneen di ñëw di ma jiitewaat ba la fin du monde. Non, non, dama cee bokk pour ëllëg ma bokk ci ñi jiite. Gëm-gëm boobu moo war am, mais nekk ci yëf te jàpp ne à chaque fois dañ la war a jiite, ne la yow nii ngay doxee à chaque fois.
Da ngaa war a nekk ci ginnaaw.
Mais loolu xel nangu ko. Léegi nag kii nii Cheikh Mbacke Bara Dolly mii, il a parfaitement raison. Dafa nekk ci réalité, yàgg na ci Ablaye Wade di liggéeyal Ablaye Wade, yàgg na di kaas ci PDS, yàgg na cee nekk. Kon tey jii bu ñu jëlee keneen teg ko, mu xool kooku doy ko, mu démissionné, kon il a raison. Raison boobu nag dañ ko koy nangul parce que moo nekk, man boog sama gis-gis, moom moo nekk ci dëgg. Ak ñeneen ñoo xamante ni démissionné na ñoo nekk ci dëgg. Démission yooyu nag moo leen jàpp tey jii ba ñuy am ay problème mu 4000 parrainage yoo xamante ni mënaguñ ko am, parce que ku dem di nga yóbbu dara. Ndax ñii duñu n'importe qui, duñu ko waye di koo xamante ni ci parti bi ba heure bu ñu waxee da nga xam ne kii fee la bokk. Kon ñooñu nekkuñu ci hasard ci parti bu ñu demee am na fee ñuy def. Fee boobu noonu moo dal, moo laal Bougane Gueye. Fee boobu noonu moo dal Bougane Gueye ba rejeté ja am ci. Léegi nag ci Pape Djibril Fall bi nga bëgg a comparer ak ñaar ñooñu bokkuñu, parce que Macky Sall day préparer ay adversaire am. Préparer adversaire am moo waral tey jii donte nit ñi am nañ faay, parce que am nañu démissionné, mën nañu yóbbaale ay nit. Ñu am ay problème mu 4000 parrainage. Bougane Gueye ñu rejeté ko complètement. Yooyu ci problème mu tànn ay parrainage la, kii laay jàkkaarloo, kii laay jàkkaarloo. Pourquoi pas def ñu ko Yewwi Askan Wi?
Man seen le fait que ñu rejeté leen, sama analyse bopp, man dama jàpp ne ñoom askan bi dañoo dem ba wóolootuñu leen. Du question que ni Macky Sall daf leen a baare parce que daf leen a ragal, mais le fait que ñoom mataluñu te ñu daan matal, le fait que ñoom mataluñu, seen parrainage yi matul, man damaa jàpp ni que parce que boo xoolee Bougane Gueye Dany, au début nit ñi ñeme woon nañu ko, amoon na doole trop, mais dañu dem ba ci biir ñuy laam-laamee ndax liggéeyalul Macky Sall.
Xam nga
Ba tey waa PDS aussi ba léegi nit ñi ñu ngi laam-laamee ndax le fait que ñu rejeté seen candidature, ñoom tamit est-ce que du dañuy liggéeyal Macky Sall? Parce que ñoom tamit bu fekkee da nga nekk parti bu mag taxul nga war a mën a jiitu nekk ca kanam, mais boo nekkee parti bu mag tamit fii nii lu nekk xew na fi, manifestation bu nekk am na fii nii Sénégal. Saay bu nu mu tuddati, saay bu gouvernement bi naree jël benn dogal boo xam ne dafay lor askan bi, da ngay gis ne waa opposition bi yëpp dañuy jóg, mais doo gis mu ko PDS daal di ci yëy yàbbi.
Xam nga
loolu tamit mën na bokk ci as tuut boo xam ne amaana moo tax parrainé wuñu leen ba mataluñu parrainage.
Xam nga war xa man bokk naa ci njëkk a wax ah Bougane Gueye pion Macky Sall la. Man bokk naa ci ñi ko njëkk a wax. Te ba tey jii nii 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 man en réalité dama naan pion Macky Sall la, man loolu laay jàpp. Donte ne ñu ngi koy bundaxataal muy def yu nekk, man mais loolu laay jàpp. Ah, askan bi nag wax naa la ko léegi nii, defuñu. Askan bi dañoo yor seen ay bët di gis.
Technicien bi nee na nga teg big bi.
Askan bi ñoo yor seen ay bët di gis, mais aussi yor seen ay nopp di dégg, yor seen ay xel yoo xamante ni màcc la di xalaat les réalités. Boo xoolee am na émission bu ñu fi def temps yi la, nee naa la man PDS wóoluma leen. Pourquoi wóoluma leen? Parce que boo xoolee.
Boo leen wóoluwul, sa morom wóoluwu leen kay.
Voilà, foofu laay foofu laay ñëw, foofu laay ñëw, bàyyil ma ñëw, foofu laa jëm si. Wax naa la fi PDS wóoluwuma leen parce que seen tekk yàgg na, te boo leen xoolee ñoom ak waa ñoom ak Gëm sa bopp ay temps ci ginnaaw bu déggoon naa la ñu bëgg a coaliser, xaw ma fu ñu mujjee. Ah, kon ça veut dire que ñoom dafa mel ni ñoo xaw a bokk benn système bu ñuy dund. Léegi système boobu ñuy dund noonu, xam nga tey Macky bu fekkee ni ñoom lay liggéeyal, mu rejeté leen, Loolu amu ci intérêt. Kon ça veut dire que ñoom problème bi ñu am seen biir moo waral tey jii askan bi am benn gis bu mu am.
Mais bu fekkee daf leen rejeté pour après ñu ñëw rejoindre ko nag?
Xam nga Bougane Gueye rejoindre Macky Sall ci moment yii?
Waaw. Ah, mun na nekk de.
Mënul nekk.
Politique la de.
Moment yii nii Moment yi ñu toll nii Moment yi ñu toll nii.
Politique bu Sénégal. Lépp mën nekk.
Nii Bougane Gueye mënta recevoir rejoindre Macky Sall moment yi ñu toll nii.
Ah, lu nekk mën na nekk nag, parce que Bamba Fall campagne na fi Bougane Gueye ni ñu fal ko mu dem ci Macky Sall.
Non, mënul nekk. Non. Non, bokkul. Xam nga Bougane li ko rey loolu ci la di dafa bëri ñu ay nit yoo xam ne dañoo rocceeku dem di liggéeyal Macky Sall, te ñoom dañ ko yaa jiitu rek. Macky Bougane Gueye ci la jëm, mais daa mënagul la dem directement. Mu ngi yéex nag. Mu ngi yéex parce que léegi mandat Macky Sall jeex, buy ànd ak moom dem ànd ak moom. Léegi wallu askan wi, ñoom wallu askan wi wala.
Waaw.
Ñoom la.
Wallu.
Wallu ñoom ñoo dese 4000 parrainage 48 heures. Voilà, ñoom ñoo nga xamante ni ñoo dese 40. Waaw, léegi ñoom seen bopp, ñoom personnellement, ñoom problème bi ma la wax nii bokk na ci li leen jàpp fi mu toll nii boo seen parrainage yooyu mënul mat. Mais Macky Sall moom, à chaque fois parrainage bu ñu koy wax pour segg nit ñi la deew.
Aha, waaw, loolu moom dëgg la, parrainage pour segg la, day tax rek sa mbaxloo bi du am.
Loo segg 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 nag, am na ñoo xamante ne leen fa war a bàyyi, ndax xam nga ne ñii boo leen rejeté, askan wi nañ xam ne am na lu tax nga rejeté leen.
Ah.
C'est la réalité.
Ku matalul kay nag, wax dëgg Yàlla, dañ leen rejeté. Ñoom fi ñu ko teg leer na. Boo matalee jàll, boo matalul jàll.
Yow da ngaa ja yow Yow ni ma la yow Da ngaa jàpp ne wallu maam mënuñoo matal ndax askan wi doylootu leen.
Mataluñu kay. Ah, mën na nekk de. Ndax Seen même bu dul kii, seen militant yu bëri demoon nañ ba rocceeku ci ñoom, parce que dañoo dem ba ñoom seen bopp ñoom wóolootuñu seen kii bi.
Yow loolu nga jàpp, yow loolu nga jàpp.
Ba pare ñoom seen biir jubóowuñu.
Wóolootuñu Ablaye Wade. Parce que
Mais loolu kay mën na tax raison la pour sénégalais yi bañ leen a parrainer.
Karim Wade bi moo leen réeral. Askan bi Wax naa la, askan bi dañoo yor seen ay bët di xool, yor seen ay xel di xalaat réalité bi.
Karim Wade moo leen réeral.
Mais tey jii nii wallu askan bi dem, wallu demuñu ndax seen parrainage matul. Raison la ci askan bi, maam askan bi tey am nañ ci part boo xamante ni war nañ ko mën a def te defuñu ko. Peut-être askan bi, peut-être ñoom dañ leen doyul, te sax loolu mën na nekk tamit parce que dañ leen doyul.
Dañ leen doyloo.
Dañ leen doyloowul, loolu tamit mën na nekk. Mais Non, dañ leen a wóoluwut parce que ñoom ñoo lëndëm.
Wala dañ leen ñemewul.
Wallu ni mu lëndëmee noonu la Bougane Gueye lëndëmee. Bougane Gueye noonu la lëndëmee parce que day wax fii tey, suba mu wax lee, ginnaaw suba mu wax lee, alors que bu yàggee askan bi dañuy téye seen bopp. Askan bi bëgguñu kuy wax ñaari wax parce que léegi dañoo yeewu di xalaat. Boo waxee ñaari wax foofu lañ naan la ñukk dem seeti leneen. Te comme que gis nañu Yewwi Askan Wi à chaque fois moo fi moo nekk koo xamante ni moom li muy wax da koy wax. Ñuy muy yeewi nit ñi tamit, parce que heure bu askan bi kii, askan wi dikk jàpp ci mu yeewi leen. Askan bi nañu wéeru fi ñu war a wéeru rek mu jeex. Ah, fi mu toll nii politique la, te politique moom politique lay masa doon.
Coalition Wallu Askan bi ak Yewwi Askan bi, seen ànd.
Coalition.
Coalition Wallu Askan bi ak Yewwi Askan bi, ñoom ñaar seen ànd, bu ñu rejeté Wallu Askan, bu fekkee 48 heures yi ñu leen may mataluñu seen parrainage, ñoom bu ñu demee rejoindre Yewwi Askan bi, ñii ñi ngi naan ñoom dañuy dem continuer rejoindre Yewwi Askan, mais xanaa waruñu mën a dem APR moom.
Xam nga Yewwi Askan Wallu dañoo lëndëm. Fi mu toll nii man damay xalaat maanaam Maanaam li may xalaat sax fi mu toll nii mooy
Fekk fii de. Serigne Faye mu fekk la.
Li may xalaat sax fi mu toll nii war xaar mooy fi mu toll nii Bougane Gueye. Xam nga pion Macky Sall bi ma la waxoon ci Bougane Gueye ba muy door, dama ne la Bougane Gueye pion Macky Sall la. Ba tey jii nii maanaam duma ko bàyyi. Pourquoi? Bala ma ñëw ci wàllu pourquoi, parce que tey jii réaction bi mu am d'abord, génn def conférence de presse am, wax lu ko saf pour fas yéene dem ci Yewwi Askan Wi pour ànd ak ñoom. Est-ce que xam nga ne ko xam nga luy coalition? Tey bu ñu coalisé Yewwi as bu demee ci Yewwi Askan Wi, Bougane Gueye bu demee Yewwi Askan Wi, élection locale yi, fépp foo xamante ni Bougane Gueye moo fa gañ, Gëm Sa Bopp moo fa gañe woon, bu ñu demee foofu ay kii Gëm Sa Bopp lañ fay teg. Comprendre nga li may wax? Léegi nag ñoom bu ñu dikkee, bu ñu voté lee Gëm Sa Bopp mu gañe foofu noonu, léegi day dem ci Yewwi Askan, ñoom ñaar ñooy bokk député. Bu ñu fa amee 5 député, dañ koy séddoo. Comprendre nga? Léegi est-ce que xam nga député Gëm Sa Bopp yooyu noonu fan lañ jëm après?
Mën nañ dem, mën nañ def ni Bamba Fall, mën nañ dem.
APR lañ jëm. Wallu tamit li ma lay wax nii.
Mën nañ def ni Bamba.
Wallu tamit
ah. Nee na gars yi ay oto lañ leen jëndee.
Fi ay pion Macky Sall ñoo fi nekk di tasaaroo di jëm Yewwi Askan Wi. Bu Yewwi Askan Wi nekkul ex am xalaat dëgg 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 dëgg, dañ leen di nasaxal ci biir ñu des ci.
Pour yow Wallu dañuy jëm Yewwi pour nekk.
Parce Wallu, xam nga Macky Sall, man maa ngi daw a comprendre sax en réalité Macky Sall li tax mu rejeté gars yi. Man maa ngi koy comprendre dëgg. Ay gars am dong la rejeté fi mu toll nii. Te ñëpp ay gars am kese la rejeté. Te li ma la wax nii.
Non, Bougane moom du gars yi Macky. Bougane, Macky tëj fii kontam yi fii, lu nekk mu def.
Li ma lay wax
télé bi, tëj rajo bi. Non, Bougane moom.
Xam nga élection locale yi war na yee ñu bëri. Am na fi ñoo xamante ni dañoo ñëw ne Yewwi Askan Wi lañ bokk, dem def campagne, gagné, dem ci APR. Alors que APR lañ mas a bokk, mais loolu lañ gëmaloon Yewwi Askan Wi. Loolu mooy amaat ci législative yi.
Am na maire wala.
Bëri na ci ñoo xamante boo leen falee, ay député Sall ngay fal. Moo tax ay député Macky Sall ngay fal. Moo tax Yewwi buñ amul expérience dëgg ci mbir mi.
Yow daal boo doon wax ak waa Yewwi, kon da nga leen naan buñ accepté coalisé ak.
Buñ bu bu ma leen di conseil. Buñ accepté Wallu, buñ accepté Bougane Gueye, parce que buñ leen accepté.
Mais ñoo luñ bëgg.
Macky Sall Xam nga législative dafa compliqué, bokkul ak élection kii locale. Législative dafa compliqué, wax naa la ko léegi nii. Wallu fépp foo xamante ni gagné woon na fa ci élection locale yi, ay kiyam moo fay nekk, ay fichier moo fay nekk. Fichier yooyu bu ñu demee tey ji, yow nga bëgg faa dem voter, boo demee doo voteel Yewwi de, parce que doo ko fa gis, parce que dafa coalisé ak Wallu. Boo demee Wallu ngay voteel. Léegi Wallu bu amee foofu 4 4 4 kii 4, nu ñu koy waxeeti?
4 députés.
4 députés. Xam nga yow personnellement, ñi voté pour Wallu gagné, ñu bëri Yewwi Askan Wi lañ ko jàppe, moo tax ñu voté. Mu am fa 4 députés, Yewwi am 2, moom mu am 2. 2 nga yaakaar dañuy dem di taxawal askan wi di xeex? Ci Macky Sall lañ jëm taxaw di jàkkaarloowaat ak askan wi. Wallu ak Gëm Sa Bopp, toujours pion Macky Sall lañ ba ni muy sotti.
Ba muy sotti.
Ba ni muy sotti. Te après législative ngay comprendre dëgg en réalité li ma lay wax nii. Bàyyi ci xel, bu la neexee nga noté ko.
Bu ñu jógee ci loolu, dañuy ñëw ci suñu dernier point, muy Ahmed Aïdara. Suñu technicien mu kaleel ñu vidéo Ahmed Aïdara doo mu defoon benn kii, defoon benn témoignage boo xam ne ci jamonoy campagne Macky Sall ak Abdoulaye Wade. Neen boobu mi ngi ko fekkoon fële ca RFM, mais bi mu doon démissionné, Macky Sall dafa taxawoon taxawaayu opposition, Abdoulaye Wade moo nekkoon au pouvoir. Léegi ci loolu Abdoulaye Macky Sall daf ko doon ñaan pour mu bañ a démissionné, ndax bu démissionné jógee RFM, maanaam moom moo leen fa nekkaloon, moo fa doon kaasal waa opposition bi, que ni Bougane Gueye Dany, xawma Ahmed Aïdara bu jógee RFM bu demee ci beneen rajo, balaa askan wi di ko miin wala ñuy xam ne mi ngi fii rek, day fekk c'est trop tard, élection yi jegeeg yooyu. Nee na Macky Sall doon ko saraxu pour mu bañ a dem. Léegi dem nañ ba jamono ñu ñëwaat 2022, Macky Sall toog position ba Ablaye Wade toogoon. Léegi nag ñoom Ousmane Sonko, ñoom waa Ablaye Wade yooyu toogaat position bi nga xam ne moom la Macky Sall toogoon. Ci loolu nag Macky Sall moom daal di ëlbatikuwaat ne ko mënoo li ngay def. Te 2012 mënoon na li muy def.
Xam nga li ma ci jàngate d'abord mooy Ahmed Aïdara moom ku dëggu la. Depuis 2012 ba léegi nit ku dëggu la. Man loolu jàpp naa ko ci li nga waxagul. Parce que soppeekuwul. Waaw. Beneen bi ma ci indi mooy sama analyse personnelle boo xamante ni tamit yàgg nañ koy gis ci réew mi, parce que boo nekkee opposition, li ngay bëgg mooy à chaque fois kuy dal ci état bi, kuy dal ci pouvoir bi, loolu ngay gëm. Boo ci dee dalee ak ay raison ak boo ci dal ay raison, ñoom l'essentiel del dal ci seen kaw, ñoom loolu lañ gëm. Bu ñu demee ba toog tamit, li ñu gëm mooy maanaam waratuñoo am kenn koo xam ne day dal seen kaw. Ñoom naturellement, parce que boo xoolee Macky Sall, wax naa ko fii démb bi ñuy wax ci réseaux sociaux yi, moom bokkan na ci ñi nga xamante ni moo daan pousse gars yi ñuy wax jamono ji muy opposé wu ak Ablaye Wade. Bokkoon na ci ñi leen di poussé, parce que boobu arrangé na leen, ndax boobu internet bi ñoom ñooy wax. Ndax média yu ci bëri, télé yu ci bëri dañ leen a moom. Moom bi leen état bi moom moo waraloon ñoom du ñu wax mukk ci opposition bi, du ñu wax mukk ci pouvoir bi loo xamante ni lu koy gaañ la. Li ñuy montrer ak li ñuy wane mooy faayi opposition bi. Loolu moo fi am ba tey jii, loolu mooy dox ci sunu yenn télé yi. Léegi nag réseaux sociaux yi nekkoon benn acte boo xamante ni ci la ñëpp posé woon pour di wax seen ay kii. Mag yi nekkoon ci ñoo xam ne dafa leen doon dooleel pour ñoom ñuy wax. Mu dem ba nga xamante ni nag tey toog na, réseaux sociaux yi arrangé ko, parce que ñëpp fi la ñuy jaar di wax seen naqar, li leen metti, ñu ko ciy dénoncer à chaque fois, te bëggul nit ñi di dal ci kawam. Ahmed Aïdara mi tamit noonu la doon dundee.
Ba tey ji noonu lay dunde. Li mu gis mooy réalité réew mi, li askan bi soxla, ndax toujours day féete ci askan bi. Te àdduna li ci am solo mooy boo nekkee cim réew, xoolal askan bi fi ñu féete nga féete foofu, xoolal réalité bi askan bi soxla nga leen koy wan. Bul xool politicien bi li ko arrangé, bul xool tamit politicien bi li nga xamante ni mooy itteem nga nekk ci, parce que heure boo ko defee rek yaa ngi trompé wu, yaa ngi trompé wu. Macky nag tey jii Ahmed Aïdara bokk na ci ñi ko gën a déranger, parce que li tax mu déranger ko mooy liñ askan wi comprendre doon moo am na loo xamante ni da ko cee génne pour askan bi comprendre ko. Te askan bi lu ñu gën di comprendre, état bi di gën di am jafe-jafe. Ndax bu njëkk état bi dañoo toogan, tey koo ci waxal politique danaan ah man nekkuma ci affaire de politique genre yooyu, loolu itteelu ma. Léegi nag fi ñu toll mooy ñoom seen bopp personnellement léegi Ahmed Aïdara arrangé wu leen, dañoo war a xeex Ahmed Aïdara. Ñi leen arrangé muy tey TFM ñoom bëri nañ fa mbooloo de wala waaw. Te bu njëkk non ci yow laa dégg wax ji. Xam nga tey TFM lu nit maam lu nit gàtt gàtt xel xam ne kii bi pouvoir bi bëri nañ ay nit ci kii, parce que njiit la sax ñoom ñoo ko moom. Wala déet?
Ah.
Moomuñu njiit la. Youssou Ndour ay loolu moom xam nga ko moom.
Mais moom njiit la taxul ñu moom waa APR.
Waaw, maam njiit la ñoo ko moom.
Mu taxul ñu moom waa TFM.
Waaye suñ borom kër la ko neex ngay def ci biir këram.
Ah loolu nga jàpp.
Ah oui.
Pape Djibril Fall mi nekk ci opposition bi nag tam nekk TFM.
Pape Djibril Fall non, Pape Djibril Fall amul. Xam nga dafa am ñaari critique yoo xamante ni bokkul. Nit ki day critiquer avec ay causes yoo xamante ni yu réalité la, yu réel la, cause yu réel, ak ki nga xam day critiquer rien que pour critiquer. Mënuñu bokk. Pape Djibril Fall li muy critiquer, yow en tant que borom xel boo ko déggee da nga xam ne kii il a raison. Li muy critiquer mooy yoon. Bokkul ak tey man mi nga xam ne dama am sama envie rek, dama contre Macky Sall, dama contre Ousmane Sonko rek, génn di wax ci Ousmane Sonko lu ma neex, bokkul. Ki nga xam ne day critiquer par cause réelle nag, kooku moo fi nekkal askan bi. Askan bi nag bu fekkee da nga bëgg askan bi jox la bopp, jox la nopp.
Pape Djibril Fall mi ngi TFM, kon gouvernement bi moom ñu Pape Djibril Fall.
Non, Pape Djibril Fall moom ay mbiram moom ba mu jógee. Xam nga Pape Djibril Fall tey jii man féetale mu ko fenn de. Donte ne mu ngi taxaw di xeexal askan bi, man jàpp naa ne ba tey mu ngi ci askan bi, man loolu laa gëm, donte ne mu ngi TFM. Ah, mais dama ne la tey jii parti au pouvoir bi ñoom doole ji ñu am tey jii bokk na ci TFM. Damay attaquer directement, am na fa ay mbooloo moo xamante ni bu njëkk bi ñu nekk opposition amuñu ko foon. Parce que wax nga ko yow. Waxoo ko 2012 Ahmed Aïdara moom doo nga fa nekkoon di xeexal Macky Sall. Maam opposition bi. Waaw. Opposition bu moo nekk tey nekk pouvoir. Ah, tey am pouvoir, Ahmed Aïdara mi daan saraxu naan ko toog fi ngir yàlla, Ahmed Aïdara moom la ñuy xoqatal tey.
Ñu taxaw ci point boobu noonu. Ahmed Aïdara moom tamit journaliste la, revue de presse lay def. Xam nga bu mu nekkee RFM revue de presse la fa daan def. Ñoom moom tamit est-ce que daf daan yem ci revue de presse bi? Parce que yow tamit journaliste nga, jàllale xibaar mooy sa métier. Bu fekkente ne ni yow liir li ñu bind loolu rek ngay def.
Non, xam nga.
Non, taxawal rek. Bu fekkente ni yow liir li ñu bind ngay def, liir li ñu bind nag bu demee ba sarax ma ngir yàlla nga toog am ci tamit, est-ce que daf daa yem ci liir bi kese? Est-ce que du nam ko daan defee noonu la continuer tamit, ñàkk a yem ci liir li ñu bind boobu noonu?
Revue xam
noonu la continuer di ko defee ba tax ñu baare ko.
Xam nga kañ la affaire baal mu ñëw.
yemul ci revue de presse
Xam nga lu tax bu njëkk Ahmed Aïdara moom mosul soppeeku moom, maanaam ci ay revue de presse mosul soppeeku. Man boog ba ma ko xamee ba léegi, te man depuis 2012 war maa yeewu tuuti di xam dara. Mosul soppeeku ni Waaw.
màgg de. Sàngam si kiw ci diggante.
Waaw, mosul soppeeku ni muy defee revue de presse. Mosul soppeeku. Affaire bi mooy xam nga lu fi am. Ah, su ma nekkee opposition nga may xeexle. Su ma demee pouvoir boo àndul ak man ma xoqatal la. Maanaam ñoom ni ñu gëmee, ñoom politiciens yi ni ñu gëmee ne ñoom bu ñu nekkee opposition, ah, di wax askan bi leen dégg, askan bi di bég ci ñoom, askan bi di kontaan ci ñoom, ndax ñoom ni ñuy dénoncé injustice bi nga xamante ni pouvoir bi ñu ngi koy def. Gëm-gëm boobu noonu ñuy am, bu ñu toogee gëm-gëm boobu dañ ko dul doxee.
Nañ dem rési déglu Ahmed Aïdara, après ñu continuer si débat bi.
Jàppale. Te daan la jàppale ngay lekk ci weccatam nga ne xoola viré la ndax la Ahmed Aïdara nekk ci rajo bi ak télé bi ngay créer condition viré la.
Boobu moom dootu ko def.
Dàq leen.
Boobu dootu ko defati.
Dàq leen ko. Eh wuy ma eh.
Boobu dootu ko defati moom.
aw xulil Bu mu fi waxati. Te yow am na loo xam ne kenn du ko wax ci télé. Barki yonent bi kii ngay saraxu nit ñi.
Ma démissionné RFM, Macky dane ma dee du ma dem. Boobu na ko Sénégalais yi xam tey. Lu ndaw rek laa lay ñamal ci suñu wax ja lu tuuti. Yow boo quitté fu ñu jëm, ñun amuñu ku dul yow.
Ndeysaan.
Pour faire face Au régime d'Ablaye Wade, à la dévolution monarchique, à cette dictature rampante qui est devenue debout.
au régime de Wade.
Ahmed, bul quitté. Ma ne ko barki bi xoolal, su ma commencé semaine nga bég. 6 mois moo ci des ci présidentielle yi. Fii ak 6 mois boo tuxoo, balaa gaa yi xam ne yaa ngi ci rajo tel bay tuxu bay ma ne ko vous êtes loin de me connaître, xamoo ma.
Une bonne information.
Barki yonent bi.
Que tu donnes là.
3 fan laa la may, taximaan yi jot ci nga bég. Da ngay falu. 3 fan, 72 heures, ñu ëlbati tendance yi, gars yi topp si ma.
Waaw.
Waaye surtout ku tedd gi muy xiin xiin yi affolé tiit. Il était à l'intérieur du pays. C'est ce Macky là aujourd'hui qui dit que ni ma koy defee baaxul.
Nee na moom ni mu ko daan defee 2012 noonu la koy defee, mais Macky Sall bi taxawoon 2012 di koy saraxu naan ko boo demee feneen balaa nit ñi di la miin wala balaa nit ñi di la xam day fekk ne c'est trop tard. Macky boobu moom moo ñëwaat taxawaat ne ko ni nga koy defee baaxul. Mais man fi ma waxee woon sànq rek, dama ne Ahmed Aïdara, est-ce que tamit yem na ci revue de presse kese? Parce que yem ci revue de presse kese boo ko defee amul kay sarax ma bul dem toogal.
Xanaa déggoo li mu la wax? Ni mu ko daan defee la koy defe ba léegi. Loolu la wax de wala waxu ko?
Waaw.
Voilà, ni man ni mu koy defee instant bii nii, gisuma ci lu ci ñaaw.
Gisoo ci lu ci ñaaw.
Revue des titres. Revue des titres kay, titre bi da nga war a toj lépp, askan wi xam lan moo fi nekk. Mais bu fekkee da nga dikk pour askan wi nga rëbëjël leen ko rek jox leen nu ñu xamee lañ ci ne. Mais revue des titres kay da nga ko war a toj ci olof lépp nit ñi xam ko.
Mais revue bi nag nee nañ day politique aale de.
Waaw, parce que ñoom arrangé wu leen. Ñoom ñiy wax loolu arrangé wu leen. Opposition bi duñ ko wax. Macky Sall bu nekkee opposition waxu ko. Te opposition bi fi mu toll nii mooy priorité askan bi, maanaam nit ñi mboroo mën a ànd ak parti au pouvoir, parce que boo àndee ak moom li nga bëgg lépp mënul nekk. Ànd bi mooy da ngay xool askan bi li ñu bëgg nga leen koy defal. Bu fekkee nag ñoom dañoo nekk ay pouvoir ba pare te askan bi li ñu bëgg bu ñu ko dénoncé mu metti leen, kon ça veut dire que li ñu doon woote pour nekkal fi askan bi du loo xamante dañ koo gëm. Nit ki bu fekkee da nga nekkagoo ci nguur di woo askan bi ci pour bëgg a nekk nguur, nga leen di woo ci réalité, di leen dénoncer injustice bi nga xamante ni tey jii pouvoir bi ñu ngi koy def. Li ñu waroon a def te defuñu ko yëpp nga koy dénoncer. Nga dem ba askan bi doy loola ndax loolu ngay dénoncer bañ fal la, ah bañ fal la. Léegi nag nit ñi taxaw yow di dénoncer li nga xamante war nga ko def defoo ko, yow loolu di la metti. Kon ça veut dire que la nga doon wax au début da nga ko gëmul woon. Te loolu moo fi bëri. Gars yi dañuy wax bañ fal leen ñu toog nekk ci seen bopp. Léegi nag ànd nag Ahmed Aïdara campagne ba toog, parce que campagne la woon ndax da ko daan doole. Li tax mu ko daan doole mu askan bi la Ahmed Aïdara daan waxal. Waxul leen ngir Macky Sall. Mais bu fekkee da nga bëgg a comprendre, comparer ñoom ñaar bokkuñu, parce que moom da doon wax ngir askan bi, askan bi comprendre. Te boo nekkee opposition da ngay bëgg ñu dénoncer injustice bi nga xamante ni am na ci réew mi pour ñu comprendre ko, pour man fee jëlee ko te fi keneen. Loolu mooy réalité bi. Léegi nag noonu mu ko doon dénoncer tey ba Macky Sall toog, askan bi doyloo Macky Sall ba ne ko alors que kon que comme ni kii ni mu fi toogee baaxul, liñ koy dénoncer bëri na, kon yow la ñu doyloo, nañ la fal. Léegi nag ñu fal ko, Ahmed Aïdara taxaw fa mu taxawaatal moom di wax que ne injustice bi mu gisoon ci Ablaye Wade ba di ko dénoncé, injustice boobu tey mu ngi fi waat, gisaat na ko. Macky Sall ne kon kii ni muy defee revue de presse baaxul. Kon alors que intérêt bi mu jotoon gis bu njëkk da ko cee gisatul.
Maanaam daal ni mu koy defee du question que ne dafa baaxul, mais daf ko intéressé wul.
Da non, intéressé woon na ko, daa dem ba intéressé tu ko parce que
Non, loolu laa wax, ma ne du question que ni comme ni mu ko doon defee 2012 noonu la koy defee. Bu fekkee ni mu koy defee instant bii nii nee nañ baaxul, kon cela veut dire que daf kaa intérêt daf ci amul intérêt daal.
Amu ci intérêt parce que li muy def, li mu war a def te defu ko, loolu la ñuy dénoncé. Ñaawte fi
Kon daal ni mu koy defee arrangé wu ma, loolu la waroon wax.
Très bien, très bien. Ni mu koy defee arrangé wu ma la war a wax, waaye bu mu ne ni mu koy defee baaxul, parce que ni mu koy defee ñàkk a baax googu baaxoon na ci moom ba muy laaj réew mi. Ba muy laaj réew mi baaxoon na ci moom. Mu dem ba léegi jot na réew mi nag, alors que nag léegi ñëpp dañoo war a noppi, kenn warut a dénoncer dara, na ñëpp noppi. Ñu daan ñi ma àndaloon di dénoncer ñëpp nañ noppi, ñëw ànd ak man, mu baax ak mu bon nañ naan baax na rek. Loolu la bëgg. Léegi kon ana ñi toogoon ne askan wi lañ fi lañ gëm? Ana ñi toogoon ne askan wi lañ fi nekkal? Kon ñoom seen dignité ji ñu doon woote anamu? Nit di nit di diñ ji ñuy wax ci nit warul jóg ci moom bu fekkee mu ngi ci moom.
Ahmed li mu fi mu nekk foofu la, askan bi la fi nekkal, mu ngi koy dénoncé, askan bi bëgg nañ ko, askan bi jox nañ ko nopp, xam ne li ngay wax mooy réalité bi na ci nekk. Loolu rek laay wax.
Kon daal yow li ngay conseillé Ahmed Aïdara mooy na nekk ci li mu nekkoon rek.
Ah oui, parce que mooy yoon, parce que foofu la nekkoon ba Macky xam ko. Ba Macky di ko ngir Yàlla. Léegi foofu mu nekkoon tey, Macky toog naan ko foofu baaxul.
naan ko Toogal ngir Yàlla.
Macky xam nga lu mu ko war a wax. Point yooyu ngay laal baaxut, bàyyi ko.
Kon baax na, xam naa foofu rek la ñuy daal di tëjee suñu émission, suñu actualité du jour. Tey moom xam naa daanaka 100% politique la woon nag, parce que vol TER bi sax daanaka am na ñoo xam ne waxaale woon nañ ci affaire politique. Kon xam naa dama lay bàyyi rek nga tàggatoo laataa may tëj émission bi.
Waaw, jërëjëf Warkha, comme ni nga ko waxee rek, 100% politique am na solo. Mënul ñàkk tamit, parce que réew mi des fois day laaj politique, te actualité des fois loolu lay soxla, te ñun nekkaluñ ci politique kese, mais actualité lañ fi nekkal. Nu mu ñëwee noonu lañ koy noonu lañ noonu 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 la ko Warkha di indee. Mais aussi noonu la koy tasaaree pour gars yëpp comprendre, pour gars yëpp jariñu ci. Dañ ci profité di sant sunu DG bi nga xamante duñ tàyyi di ko sant, comme ni muy jàppe ci emploi des jeunes yi. Donc Macky war na koo gestu, dooleel ko pour mu mën a gën a jàpp ci réew mi. Di jaajëfal tamit sunu technicien yi nga xamante ni ñoom la ñu àndaloon ci liggéey bi, mu nekk liggéey boo am solo boo xamante ni. Ni ngeen ñuy gisee ñuy nice, muy rafet.
Ak
ñuy wax ngeen ñuy dégg.
Sa maquilleuse bi, jaajëfal ko.
Baal ma wax ba pare.
Fukki jëf baaxul.
Ni ngeen ñuy gisee
Fukki jëf baaxul suñu wàll.
Ni ngeen ñuy gisee nii ñuy nice.
Remercier ko.
Xam nga waxuma ay maquillé de, ni ngeen ñuy gisee ñuy nice. Waaw, ngeen ñuy gis ñu dégg ñuy wax. muy rafet.
Transition yeeg Ñoom seen Yooyu.
Waaw. Yooyu yëpp daal. Sant leen ko. Waaw, ak vidéo yi ni ngeen koy gisee muy lépp lu rafet rek, lu yànj, ak nu ngeen ñu gisee nii. Ni ngeen ñu gisee ñuy nice daal, xam naa ne. Waaw, yooyu yëpp ñu ngi sant suñu technicien yi. Waaw, di sant waa fans club maquillé Fallou. Waaw, ñoom ñu ngi leen di sant parce que dañ lay forcer maquillé bi léegi léegi dem na ba léegi dañ la koy forcer. Donc ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant mbokki auditeurs yi ak auditrices ci Baol Média FM yëpp, di leen jox dig daje ba kañ wala jeex na.
Samedi incha Allah ci suñu émission ganu bis bi.
Ah d'accord, waaw.
Ganu bis bi samedi incha Allah dinañ fi indi benn politicien comme niñ ko defee woon semaine passée rek. Samedi bu jot dinañ leen indil benn émission. Dinañ leen indil benn politicien mu toog waxtaan, moom tamit wax xalaatam, comme ñoom ci dëkk bi la ñu bokk, ñoom tamit am nañu liberté d'expression fii ci Baol Média. Waaw, amul pouvoir, amul opposition nag, ñëpp a ñëw.
Na ko ñëpp dégg.
Pouvoir beeg opposition bi. Kon baax na, kon xam naa foofu rek la ñuy daal di tëjee. Sëñ Fallou daal leen jox rendez-vous samedi incha Allah, waaye tamit joxaat leen rendez-vous lundi incha Allah ci émission actualité commentée. Samedi moom émission ganu bis bi lay doon. Di leen wax rek woy leen di topp suñuy programme ci www.baolmediainfo.com, waaye tamit www.sunufm.com/baolmedia. Ngeen woy di ñu topp tamit ci YouTube bi, ci Facebook bi. Di leen jox rendez-vous rek samedi incha Allah ci beneen numéro. Waa kay jàng.